C'est normal que fu ñu toll naan projet bi Ousmane Sonko, Diomaye, c'est normal parce que nous sommes des patriotes, dañoo bëgg suñu réew, bëgg Sénégal dem ci kanam ak.
Di jaar bu baax a baax patriotiquement. Tey moom gars yi politique moo quoi. Tey damaa ñëw pour wax ak imbécile bi ak genre yu mel ne moom, ñoom laa ñëw waxal, parce que da nga taxaw nekk carrément ne Sonko xamuñu, Diomaye xamuñu, ana projet livre solution. Heureusement, mais dama lay comprendre, dama lay comprendre. Li tax ma lay comprendre mooy da ngaa bokk ci kuluna yi, kuluna masqué nga, parce que da ngaa dem féetoo ji fi nga xam ne Brigitte, jaar naa la, merci beaucoup. Da ngaa dem féetee ji fi nga xam ne moom moo nekk fu yomb, fi nga xam ne borom làmmiñ yi rëy yi, markatu taat yi, da ngaa dem tafu ji seen côté quoi. Yaa fi génnoon di tagg ay Marème Faye Sall moment bi nga xam te instant bi toll ñu ngi jàpp lan, ñu ngi jàpp xale yi di leen rey. Fi nga toog nga ne mukk, toog tëj sa gémmiñ ngi noppi. Modou Fall, kon tey boo taxawee di wax na ay projet amut ak booy dañuy rëy làmmiñ ak dañoo nangam ak sangam, dañ lay comprendre. Xam nga tax ñu lay comprendre? Parce que livre solution bi ñuy wax ak li nga xam ne moom moo nekk projet bi arrangé wu la, parce que gisoo ci sa bopp. Merci Brigitte. Ndax li tax gisoo ci sa bopp, xam nga lan la? Parce que nit bu fekkee da ngaa tàmm di toog ci ay nit ñu lay may, boo tàmmee ñu lay may, yaakaar naa ne bu fekkee dañ ne dafa am gouvernement bu ñëw woote ci liggéey, yow doo ci gis sa bopp. Kon ba tey dama lay comprendre, nee naa la comprendre nañ la. Man nag bëgguma woon taf nii comme genre di ci wax nii, mais parce que da nga dama la déglu nga wax say bêtises wax.
Il y a une chose déjà, xam nga ñun ñi nekk ci média bi, ñun ñoo fi toogoon ñu ni dañu war a assainir li nga xamante ni moo di presse bi. Déjà, pour commencer, dañoo décider amal ay assises nationales des médias. Assises yooyu, ñan ñoo ci nekkoon? Les composants, je veux dire, ou bien les acteurs. Bokkoon nañ ci way taskatu xibaar yi, patron de presse yi, les associations faîtières, bokk na ci Convention des jeunes reporters, association des femmes médias, Appel, entre autres. Bi ñu defee lël boobu noonu, dañ doon wax difficulté yi nekk ci média bi, nan la ñuy def pour génn ci. Bi ñu paree, dañu def ay conclusion. Conclusion yooyu noonu, dañ ko jël jébbal ko suñu ministre du tutelle Aliou Sall, tombé ci jël conclusion yooyu noonu di ko mettre en pratique. On ne peut pas vouloir le bien, l'argent du beurre à la fois itam. Ñun ñëpp ñun ñoo d'accord roon ni nga xëy toog sa benn coin, fayoo taxe, fayoo impôt, di jël ay journaux yoo xamante ni format PDF la, warutul am ci réew mi, waruñu koo nangu. Ñun déjà ñun ñoo ko kaas. Journaliste bi ñu war ko fay salaire bu décent, kenn fayu ko ko. Technicien bi kenn fayu ko li mu ko war a fay. Maison de presse yu bëree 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 bëri du ñu fay taxe, du ñu fay impôt. Maison de presse yu bëree bëri ay exploitation la ñuy def seen employé. Pire encore, dañ lay jël ni la dana defaral benn contrat de presse nga xamante ni yow contrat bi day nekk contrat wu ay waay booy doog di génn école li ngay def.
Stage.
Merci beaucoup. Ay stage.
Contrat d'essai.
Quoi, contrat d'essai wala des stages renouvelés à ne pas en finir. Noonu la ñu teewee journalistes yi, seen ay conditions de vie et de travail baaxul. Loolu yëpp ñun ñu casque dem ba le président de la République du Sénégal, le père de la patrie, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi mu njëkkee toog ci réew mi, kan la njëkk a recevoir? Convention des jeunes reporters du Sénégal. Pourtant ca lan ko joxoon, dañ cee def la ñu neex, la ñu metti ak li nga xamante ni moom lañ war a joyanti ci suñu métier bii nii. Assainir la presse, les acteurs de la presse ñoom ñoo ci jiitu. Léegi nag bu ñu demee ba d'accord ci ba nu commencé di ko mettre en pratique, c'est que jub jubal jubanti bi moo metti rek ci li ñu nekk di def nii, ñun ñoo ko sàkk woon. Léegi nag dëgg la, ci defin bi am na ay problème yu ci ne, parce que nit mënoo koo bañ a notifier ba pare nga xëy rek nga ni d'accord, léegi dama leen di interdire ngeen di publier wala ngeen def ay contenu. Pour man defin bi rek moo am problème, que ni ministre bi dafa waroon réactif. Ça veut dire comme ñoom dañoo ubbi plateforme, nee nañ duñu jël dépôt physique, ñoom duñu doo wax ak ñoom directement, seen interlocuteur leen rek muy plateforme bi. Biñ ko tijjee, santaane leen ñu dugal ay documents. Red Chef la, Dirpub la, ñu wax la nga dugal trois contrats de journalistes yoo xamante ni visé nañ ko frais inspection du travail, bokk ci quitus bi ngay dugal. Loolu kese lan la laaj ak say emplacement, kan moo ko moom, ndax dafa am ay nit yu ko bokk, kenn ku nekk ñaata part la ci am. Léegi loolu yëpp bu jàllee itam, Nga jël nga soumettre ko, ñoom ñu xool ndax li nga wax conforme na ak li nga xamante ni moo di suñu code de la presse. Suñu code de la presse bii nii, lu ñu dal moo ñu ko yóbbee, waaye ñun ñoo ko sàkk woon, voté lu ko itam, ndax lu bëree bëri yi nga xamante ni moom la ministre bi di topp santa ci wu ko de, maanaam wàlli yaa ñu ko de, mi ngi ci suñu code de la presse. Ñoom dañu bañ ba convocation yëpp benn article par article wax na la lan fan lañu sukkandiku ci li ñu nekk def nii actuellement. Maintenant nag, man pour man lenn rek mooy problème bi. Boo ubbee plateforme, ay nit inscrire ci wala ay nit di bindu ci, nga war leen mën a notifier nga leen, mais nga def accompagnement wala suivi bi, nga wax leen rek ba ca terme ni ko yow kat lii nga manqué, mu def ko, wala bu dugalee yëpp nga saytu ko, revenir aat ko, moom mu xam ndax moom kat validé nañ ko wala validé wuñ ko. Mais am na si ba nii may wax ak yow, ñu bëri ñoo xamante ni bi ñu de temps yi rek site bi dañ ko tijji woon, plateforme bi dañ ko tijji woon, gars yi dugg rectifier et tout, mais kenn revenir leen pour wax leen ni leen waaw, li ngeen rectifier baax na wala baaxul. Pour man loolu rek moo si di dommage, mais li ci des yépp yoon la, parce que ñun ñoo ko sàkk woon te mënuñu dëkk ci média bi ku waay neex tijji sa chaîne wala sa yore sa télé di dund ci kaw employé yi nga xamante ni ñoom nga yor. Les conditions de vie et de travail des journalistes est catastrophique au Sénégal. Loolu ñun ñoo ko doon xeex, donc duñ ko xeex tey ba ñu am ay acquis toog fii di ko kaas wala di ko bañ. Ñu koy defin bi la ñuy kaas nii nañu bu ñu prôné dialogue, ndax la ñuy dialogue, dialogue nañ ko, la ñuy waxtaan, waxtaan nañ ko ba pare. Mais ñoom ñu mën a réagir tontu nit ñi à travers plateforme boobu nga xamante ni moom la ñu teg. Képp koo xamante ni war nañ ko notifier, ñu notifier ko balaa ñuy jëm ci di nar a arrêté plus de 300 et quelques yoo xamante ni média la te ay nit doon fa liggéey.
D'accord, merci beaucoup.
Man nag bëgguma woon taf nii comme genre di ci wax nii, mais parce que da nga wax, dama la déglu nga wax say bêtises, wax loola saf. Léegi nag boo waxee dina saf nag, après da ngay déglu nit ñi quoi, parce que ñun am na ñu la tontoo. Très sincèrement, man boog dama part personnel am na lu ma la tontoo, parce que lu tax ma am lu ma la tontoo mooy yow da ngaa sos, te sos bi nga sos, xam nga mooy lan? Lan mooy projet bi? Am na ñoo xam ne bi Sonko ak Jomaay faloo ba tey dañoo ŋànk naan Sonko Jomaay dëkk bi day jub, day nangam ak sàng. Mais attends, loolu lan moo la ci métti, Modou Fall? Oustaz Modou Fall, loolu lan moo la ci war a métti? Ñun ñu taxaw ne dëkk bi dafay changer par la force, lan moo la ci war a métti yow? Lan moo war a nekk loo xam ne war na mën a tax nga taxaw yow instant bi toll nii nan da ngay xataraayu? Lan la? C'est quoi le problème? Yow bi ñuy wax waxi projet, kenn woowu la. Yow bi Ousmane Sonko di wax ñëw la ñu defar Sénégal, yow taxaw, parce que da ngaa bokk ci ndaw ñi nga xam tey sant dañoo teel a dañoo judd rek retraité. Ndax ndaw bu judd retraité mooy ki nga xam te sant dafa jël bëgg jël addinaam wékk ko ci ay wax pour fayee ko. Ñun wékkuñ suñuy wax ci fayee ko. Heure jàngi bi mu jotee dañoo leen jàngi, heure wuti ji xam-xam bi mu jotee dañoo wuti ji xam-xam ñëw toog, heure liggéey bu jotee ñu ngi toog di liggéey. Kon man bu ma la déggee Oustaz Modou Fall nga bëgg a ñëw taxaw tey instant toll nii di jéem a clash ñi nga xam ne dañ ne projet bi, réew mi day baax, réew mi day baax. Yow lan moo war tax nga opposé wu ci ñi wax ne que carrément réew mi day baax? Lan moo ci sa loolu? Lan moo ci grave? Yow féete woon nga fi nga féete. Macky Sall mi ngi doon liggéey, nga ne yow yaay Marème Faye Sall sa xarit la woon, mi ngi la doon jox xaalis, mais yaa ngi ko doon dund di ko yëg sa bopp. Gouvernement boobu jeex na, ñun ñu ñëw kii nii, ñi fi nekk nii ñëw fi ne dañuy jubbanti réew mi, ñu ànd ak ñoom ci loolu, ñu gis ci suñu bopp. Lan moo war tax yow waroo mën a tëj sa gémmiñ gi nga dem côté li ngay nekkee? Lan moo fi ñor bañ koy màcc? Qu'on se dise la vérité. Boo gisee sa bopp ci benn affaire, mais da nga ciy noppi, neutre ci aju dem taw fële, mais pas ngay ñëw te instant bi toll nii nekk benn genre naa fekk boo xam ne xam nga da nga bëgg a ñëw taxaw te instant bi toll ne yow di nga ñu wax li nga xam ne moom mooy li amul. Modou Fall, da nga nekk benn koo xam dafay mbubboo diine. Man damaa gis ne que carrément da ngay mbubboo diine, ndax mbubboo diine mënut a weesu. À chaque fois bu ñu la déggee yaa ngi nekk ci ay vidéo gaaruwaale, ci ay gaaruwaale rek ngay nekk. Xale jigéen ñi instant bi toll nii koo ci gis mu ngi wutal boppam ay noon grâce à yow. Xale bu jigéen bu ci bëgg gaaruwaale, say vidéo lay jël teg ko benn biir statut. Xale bu jigéen bu ci bëgg gaaruwaale, sa vidéo lay jël def ko ci statut. Dafa am leen loo xam ne dafa ñaaw quoi ci góor yàlla. Xam nga muy lan? Muy affaire da gaaruwaale. Gaaruwaale du góor du ko jàngal jigéen. Yow yaa nekk benn oustaz boo xam ne yaay jàngal xale yi jigéen ñi nan la ñuy gaaruwaale ak naka la ñuy manquer de respect nit. Yow loolu ngay jàngal xale yi, naka la ñu war a manquer de respect nit.
Parce que à chaque fois ñu ngi lay gis boo toogee ci plateau, des fois nga jël aaya Yàlla yi di ko wax, Pape Cheikh Diallo toog di ci wax lu ko neex, jël alxuraan mel ne alxuraan fola ngeen di ci comédie, ay nit di fa jaaree di jël alxuraan boobu noonu di ko challenge, di ci wax yoo xam tey sam te ay baatu Yàlla ngeen jël ko tey di ko utiliser noo xam tey sam te warul, jaaduwul. Boo ko waxee léegi, xam na lañ lay wax? Ay non, da ngeen a compliqué, ay non, c'est que c'est-à-dire ay lii nangam sangam. Genre oustaz yi, barke alxuraanu kam, ñoom ñoo yàq Sénégal. Genre oustaz gi ñoo yàq Sénégal, parce que xam na lañ yàqee Sénégal? Alxuraan téere Yàlla la, ay waxu Yàlla moo nekk ci biir, ay waxu Yàlla moo nekk ci biir alxuraan. Tey boo seetloo ñi nga xam ñoo dàq challenge instant toll nii, dañuy challenge Modou Fall ak ki nga xam ne moom moo nekk Pape Cheikh Diallo ci seen émission boobu noonu. Day jël benn aaya alxuraan wax ko, Pape Cheikh Diallo di ci wax lu ko neex, muy xaxataay di ree. Saamu sérieux xamal na ko li ñuy wax nii ay kaddu Yàlla la, dañ ko war a teg ci yoon. En tant que oustaz defoo ko yow. Léegi nag yow yaay joxe des leçons de morale. Yow kan ngay jox leçon de morale ak kan moo soxla sa leçon de morale? Yow jullit yi dañoo war def pétition ne yow waratoo wax ci alxuraan, wala fa nga koy waxee waroo ko fa waxee. Dund bi ngay dund neex na la, mais nekk ci su ñoo nekku ci. Mais ñun ñi nga xam ñooy patriotes yi, ñun ñoo ne projet bi, ñun ñoo ne livre solution, ñun ñoo ci adapté wu. Mais attends, lan moo la ci war a métti ba mu war a tax tey instant bi li nga ñuy jéem a jaay xamadi? Parce que bu fekkee xamadi la rek, ku ci nekk am nga ci ba mu doyal sëkk. Bu fekkee xamadi kese la, am nga ci ba doyal sëkk. Ñun tamit am nañ ci ba doyal sëkk. Boo waxee gën ñoo dof dof lu toog ci plateau wax lu la neex, ñun tamit ñu taal suñuy vidéo wax lu ñu neex. Audience bi nga am ba mën a wax ba ñëpp dégg la, ñun am nañ audience boobu pour wax ba ñëpp dégg ñu. Barki alxuraanu karim, cinq abonnés, six abonnés lañ ceemal suñu vidéo. Nii sa vidéo di demee, ñun suñu vidéo noonu lay demee. Kon loo wax tey mu dal fii, ñun ñu wax mu dal foofu. Projet bi adapté woo ci, xooloo ndax projet bi ndax baax na wala baaxul, nekkoo ci lenn loo xam tey sam ci waxu projet bi la, waxoo ci projet. Ñun ñu ngi wax ci projet, ñu ngi concentré ci projet bi. Ñun ñu ngi wax ne Sénégal dafa war a jub, yow nga ne déedéet. Ñun ñu wax ne Sénégal dafa war a jub, non, war nga wax quoi. Mais Modou Fall, yaay kan? Modou Fall, yow yaay kan quoi? Man loolu laa bëgg a xam, yow yaay kan ba war ba nga war a wax yow instant toll ni ñun jeunesse bi nga xam ne ñoo fi nekk naan projet bi, projet bi, ñun dañoo war a noppi quoi. Te ñun néew ñu ngay wax suñuy compte 100 francs nekku ci. Mais c'est pas vrai, waxoo dëgg. Bu fekkoon nañoo defoon ni nga def kon yow, ah waa bi ba, mais attends nag, buñ defee ni nga def dinañ am xaalis.
Dawul yaramam ndax mu ngi bëgg ñëw ci réew te mënut a ñëw ci réew mi. Modou Fall, nga ni lan? Moo dëkk bee doxatut nag, ñun comprendre la de, dëkk bi jëm moo doxatut, maanaam kër gee war a egg te eggagut. Ndax moo tax nga bëgg a fëgg Macky Sall daal, yëlëb ko pour yaramam daw. Kooku yaramam dawut de, ndax kooku fi nekk mi ngi guddi gu bët setagut. Li fi amoon na fi amut, li fi amoon moo fi jeex. Toog sama mbayantu sunal say bët, màcc say tuñ, def ko lippale ba mu tooy, nga toog di charmer xale yi. Soo paree dem ci jég ba mu jox la 20, nga dugal 20 millions wala 30 millions, nga dugal sa oto di dem di jaaga di jaaba njale. Moo fi jeex. Moodu, yooyu jeex na fi. Fii deful nii doo am bii, ku ñaqut doo am bii. Bii lii moo koy maye. Nañ waxante dëgg, li fi amoon moo fi jeex. Yoo nga dem liggéey ndax es Ndiaye mu dëkk sax ma jox ay 10 millions ki 5 millions, ndax gémmañu may ma day xeeñ forox. Da nga xëy te liggéey te ñaq moo gën ci yow de. Xam naa da ngaa fëgg ba sonn nag, gars yi faalewuñu la. Xam naa nga ne xaar ma génn sànni xeer, waaye patriote yi moom 24 heures dong lay may ndawtal la nekk ci leen, ndax ñu ne ci liggéey fi mu nekk dañoo yónni yàkkamti ñu. Moodu, yooyu jeex na fi. Ay toog di sàmm mbayaan yooyu, géwal ak géer beeg géwal beeg ñeñe beeg ñëpp ci bokk yem. Ne ku ne liggéey sa liggéey mooy dëgg, ku liggéey am. Waaye kii géwal la, kii ñëñe la, kii géer la, kii lawbe la, léegi ba ci la ba jël alal réew mi di leen ko jox pour la. Léegi loolu fu mu am moom, loolu ban réew la am, ban réew? Modou Fall, demal nga ñàkk sa toj sa xutu xadak yi liggéey, da ngaa nangu te liggéey nag. Demal nga liggéey moo gën ci yow. Ba nga yeggale sa kër gee, xam nañ laa may terrain bi, may la 5 millions, may la 2 millions, may la 4 millions, loolu mënut a nekk. Ah, Aziz Ndiaye mun la sax du la may ay 5 millions ki 2 millions, amal xel nag, loolooy dëgg. Waaw kay, ah yow yéen lii lan la nii? Ah, ndax su ma waxee ndax kër gi xëy na yegg bu dee Macky Sall mais ngay sama mbayaan de, Macky am na leen lu ko doy soxla fi mu nekk nii.
Maa la wax li Macky de, bu dee moom dong daw loolu dawul yaramam, ndax mu ngi bëgg a ñëw ci réew te mënut a ñëw ci réew mi.
Maa ngi jégalu bu baax a baax, ñëwaat ci ki nga xam ne moom moo nekk waa jii nii nga xam ne daf ñu doon jaay réew, comme l'impression que ne moom bàyyam moom Sénégal ba moom daal dafa war a wax lu ko neex. Ok, merci. Kii kat dama jaax waaye dégluwaat leen Modou Fall. Nañ leen ñëw ci Modou Fall tuuti rek, ñu déglu Modou Fall imbécile bi. Ngeen déggal ma li muy wax fii nii, ma wax ko boppam sometime, déglu leen.
Ku fi sa juddu baax nga fonk géwél yi.
Déglu ko.
Ba Diomaye ak Sonko faloo ba léegi, dafa am benn Sénégalais yu jàpp ni ñoo moom nit ñi. Ah, léegi moom réew mi day changé moom, ay géwél ak ah yii yëpp dafay jeex. Ba géwél di tedd, ñii dañoo fatu. Géwél yi am seen teraanga tedd démb ak démb, xamuñu kuy Sonko, xamuñu kuy Diomaye. Nga naan réew mi moom ay géwél ak ay wayaan yi ci xew yi dafay jeex. Am na ñoo xam ne damaa jàpp ni Sonko da leen a wax ni leen yaay sama adjoint, mbaa Diomaye mooy sama adjoint. Ku ci gis ci bu may xool TikTok yenn saa yi danaa fallaxe nit man ba sama téléphone bi nar a wat.
Xool ko te ma xamal la moo ma neex ci Modou Fall, lan moo ma sof ci Modou Fall. Bu ma rombee TikTok damay fallaxe kenn ba sama téléphone bi nar a wadd. Yow comme l'impression da ngaa am benn importance boo xam ne yow ñun respecté nañ la, am nañ ci yow benn respect boo xam ne yow da ngaa war a gis ay nit di leen fallax quoi yow. Waaw.
Signal pour gagner un peu de temps là.
Non, non, non.
Ah itam.
Non, bàyyi bañ biir ba pare.
Ma lay bañ sonal rek da ngay dem.
Non, grave, bàyyi ma sonn moom fi taaj.
Non, ba tey.
Waaw.
Ah.
Ma ne sonn moom fi taaj, bàyyi ma sonn moom fi taaj.
Ça c'est bien.
Comme l'impression que ne Modou Fall dafa am benn importance boo xam ne moom war naa mën a taxaw te ba ko falaxee. Modou Fall amoo benn importance Sénégal, barki Seydina Muhammad. Yow doo fi chef de quartier, yow doo fi sëriñ daara. Musuma gis ku génn mu ne Modou Fall moo ko formé en tant que oustaz nga ne, parce que valeur oustaz moo yàqu, valeur oustaz moo yàqu, valeur oustaz moo yàqu moo tax. Mais gis nga la tax ñuy woowee nit ki oustaz, bu fekkoon ne Sénégal daf koy jëfee, kon ñu bari duñ toog ci télé bi di wax. Barki alxuraanu karim, ñu bari duñ toog ci télé bi di wax, ndax kii nii li muy def lu yëfu oustaz. Ndax oustaz xam ngeen mooy kan? Mooy ki nga xam ne dafay toog di jàngale diine. Bu toogee teg alxuraan di jàng ay aaya, da koy waxee anam boo xam ne nit ñi dinañ xam ne carrément kii yàlla rek a tax muy wax. Mais day toog ak Pape Cheikh Diallo, comme ni ma ko waxee sànq, day toog ak Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo bu toogee nan ko yàlla nee na xaala laahu xaala rasul, kee di fëlaale fële naan ko waaw waaw nii de nangam sangam waaw, di ko géwél comme l'impression ko ne kaddu yàlla yi dañ ko jël di ko ñàkkal fayda, ñàkkal fayda goo xam ne xam nga ba pare yow wëlbatiku yow nga ne léegi instant bi toll yow da nga war a toog di clash ay nit. Yow ñi ngay clash noonu, nee naa la yow livre solution mënoo ci gis sa bopp, projet bi mënoo ci gis sa bopp, parce que markatu taat nga, parce que yow toog muy dox ci nga bokk. Ñun la moo ci suñu yoon ci géwél yi ba ngay def sa yëfu naa fekke, ñun xam nañ fa nga jëm de. Ay affaire de géwél, affaire de géer, affaire de nangam, foofu nga jëm, ñun comprendre nañ sa jeu. Yow intéressé wu la li nga wax ci ñoom Ousmane Sonko, intéressé wu la. Instant bi toll nii da nga bëgg a créer benn affaire boo xam ne ay géwél yi ba ñuy ñun lu ci suñu yoon. Géwél yu diiñ yi ñu ngi fi de, barki alxuraan kam am na géwél yu diiñ yoo xam ne dañuy ñàkk di jëriñ lu leen waay may, c'est parce que dañ koo mérité nga may leen ko. Mais am na ñoo xam ne ñooy forcer seen géwél bi. Bu fekkee ne géwél yi tey instant bi toll nii dañoo toog te instant bi toll mënatuñoo am sa genre gi la, parce que fi nga xam ne géwél yi ñoo fa waroon a toog ñoom di tagg seen i géer ñu leen di jox, yow yaa fa dem toogal leen fa yow en tant que oustaz. Mais attends, kon géwél yi ni ñu yore ak kan moo fi taxaw bonal géwél? Dafa am yoo xam ne yëfu naa fekk la te baaxul. Fii ku fi taxaw tey instant toll jël alalu askan wi, jël alalu Sénégal, par force da nga ko fay delloo, muy géwél, muy ñeeño, muy koo mënti doon. Ah ok, li ñu laal communicateur traditionnel yi, parce que dañ leen a jox xaalis boo xam ne am na ay communicateur traditionnel yoo xam ne ñu ngi génn di kaas, ay ñoom ñoo ko bàyyi, ay ñoom ñi nga xam ñooy ay ipongaar yi, nee nañ ay 150 000 lañ leen jox, wax leen deuxième tranche gisaatuñ. Mais kon ñooñu xanaa bokkuñ ci géwél yi.
Ñu woo benn Abdou Aziz Mbaye, ñun ñu génn nekk carrément ne xaalis bi nga xam ne néew doole lañ ko bëggoon a jox ñoom quelques personnes. Bul tooñ géwél yi, géwél yi seen yoon nekku ci, géwél yi seen yoon nekku ci. Boo amee sa naa fekk téye ko, boo amee sa seytaane nga téye ko. Ñoom ci seen biir laa la wax, am na ñenn ñoo xam ne nee nañ jotuñ ca xaalis ba, am na ñoo xam ne nee nañ 150 000 yi ñu leen jox, buñ ko mën a bu fekkoon dañ leen ko laajaat tey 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 ñu delloowaat ko, parce que waxoon nañ ne paa bi waxoon ne dañ leen indi deuxième tranche, ba tey jotuñ deuxième tranche. Te loolu moo tax ñu koy wax. Géwél yi, communicateur traditionnel, lan moo tax ñu tudd leen? Parce que rapport moom moo am kum ci épinglé, mu ñu jox ko 150 millions, mu dem war a leeral 150 millions yooyu fan la ko dugal. Am ñoo xam ne nee nañu jotuñu, mais ñun amuñu droit xaalis bi nga xam ne ay ñoom sëñ Muntaxa, ay ñeneen ñeneen ñoo ko dajale joxe ko, mais amuñu droit tey instant bi toll nii ñu laaj ko ñi nga xam ne tey instant bi toll nii ñoom lañ ko joxoon fan lañ ko def. Amuñu droit bi. Ba mu tax tey instant bi toll nii nga jàpp manque de respect li nga xam ne moom moo nekk 2 millions d'électeurs nga xam ne ñoom ñoo fal président bi fi nekk, ngay taxaw di leen manqué de respect. Yow Macky Sall nga faral, te ça me fait sûr et certain que Amadou Ba nga voté. Kon tu es un opposant, t'as pas de leçon à nous donner. Yow ñun bu ñuy wax ci suñu solution wala ñuy wax ci li nga xam ne moom moo nekk suñu projet, lan moo ci sa yoon? Lan moo ci sa yoon? Ñun bu ñu jëlee projet yi di ci wax naan projet, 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 lan moo ci sa yoon? Gisoo ci sa bopp, toogal nga noppi. Boo ci gis sa bopp, toogal nga tëj sa gémmiñ gi nga noppi. On n'a pas besoin que yow nga ciy wax quoi que ce soit. Bay naan da ngay tagg ay le ministre, le ki nga xam mooy le procureur. Procureur amoo loo koy taggee parce que xamoo woon procureur bi, mais naa fekk moo leen sonal, naa fekk moo nekk li nga xam ne moo leen sonal. Di nga génnaat nag te say morom dinañu génnaat, parce que yow yaa ne bés boo bëggee yëngal réseaux sociaux yi di nga ko yëngal, waaye yëngal ko ci côté boo xam ne barke alxuraan du seddee ci yow, parce que fu ne de xoolal cin buy bax la féppay boy. Instant bi nii cin buy bax la, patriote yi ñu ngi la jàpp di la caraj carajee côté bu ne di nga doyal sëkk.
Fii amuñu 15 dëgg la, mais suñ demoon bay am 15 du martaat lañ koy amee ak yooyu noonu. Tagg ni ñun ki ñuy tagg doom tagg sax Sonko, ñun ñoo ko doon defaral, ñoo ko doon envoyé suñu xaalis. Donc dimbale leen ñu. Oustaz, soo amee koo mere, merel jinne bi la dugg, xaw ma rab bi la dugg ba nga takk ñaareel te nekkoo si lu fiable. Xaalis mbooloo bi taxoon nga fàtte sa vocation mooy wax ci Yàlla di tagg ministre yi Marème Faye Sall. Xaalis boobu noonu léegi trésor, Sonko moo xëylam di ko yóbbu trésor pour tabax hôpital la, tabax dëkk bi, taal dëkk bi la. Soo amee looy mere rek, mere rab bi la duggoon yow ba nga takk ñaareel.
Saaga leen, wax leen lu leen neex. Ousmane Sonko la, bu leen neexee wax leen ko lu leen neex. Procureur mi ngi fi, juge yi ñu ngi fi. Ku fi rewantalu ba rewantalu ba nekk Sénégal rewantu nag, ñu noq la ci kaso bi, coow coow li jeex quoi. Amul sax demal ma ñëw fii. Ñun dara méttiwuñu. Bu ngeen yaakaare ñun dañuy toog fii tey instant bi toll nii naan dañuy xuloo ko xeex parce que kii dafa saaga Ousmane Sonko, toog Sénégal na ko saaga, nañ ko saaga. Man li ma ci gën a métti, c'est les lâches. Dañuy bàyyi ba génn dëkk bi ba mu leen nekk carrément naan su ñoo ñëwati ci dëkk bi, ñu ne nag teg nag dañuy saaga. Moom bu saaga Ousmane Sonko, ñàkk jomam la, parce que li tax mu nekk ñàkk jomam mooy moom barki démb bi mu fi waxee ay toj tojam ba mu demee fële ndumbu siin, ba mu génnee lan la wax? Nee na gisul kenn ci ña nga xam ne ñoom ñoo ko doon ruux ba muy dugg. Kon man loolu du ma ci commentaire, nañ toog foofu. Kii la am lu may waxal, te li may wax ak moom c'est clair et net. Kii la am lu may waxal lu clair et net et précis. Ñun Yàlla dimbalal ñu ba ñun ñi ngay xeeb nii naan ñu ay fukki dërëm nekk suñu compte, fukki dërëm nekk suñu compte de. Lu tax fukki dërëm mënut a nekk suñu compte mooy defuñ ni nga def. Bu fekkoon dañoo def ni nga def, léegi ñu am ay fukki dërëm suñu compte, parce que duñu martaat ñun. Loolu moo ñu, ñun Yàlla moo ñu nattoo loolu. Ñun dañ ñoo yaree ñuy xëy di compte, di liggéey, di ñàkk, di jëriñu. Loolu la ñu Yàlla nattoo. Puisque nag loolu la ñu Yàlla nattoo, mais attends, mais duñ denc dara suñ compte. Mais bu fekkee ne yow da ngaa pare di dem ci ñoo xam te ay sant pour ñu jox la, ah waaw, tamit di nga denc sa compte.
Bàyyi ko, bàyyi ko.
Modou Fall, Modou Fall, ñun amuñ guddi, amuñ bëccëg, dañuy liggéey rek. Nee naa la bu subaa ngay comprendre.
May leen ma tuuti rek, guys.
Yow 80 kilos. 80 kilos ngay pesé, n'est-ce pas? Sa poids 80, 80 kilos. Waaw, 80.
Sa waay, xaw ma bat, xaw ma nan Sénégal. Te nga génn ci li nga nekk.
Nga wàccee ak 80 rek.
Te nga génn ci li nga nekk, te nga bàyyi ma, te nga dem sa yoon.
Na ngeen bëgg ci baax na.
Boo amee leen looy lijjanti, nga dem lijjanti ba nga àll xaj ba.
Waaw, baax na.
Te nga génn fii, nga dem sa yoon. Fii moom boo fi taxawee moom doo fi dégg lu la neex. Falaa yem ak yow. Boo sàgg dinaa la yekk loo xam ne doo ko nettali kenn. Parce que ay imbécile ngeen. Yéen ay genre ñoo xam ne yéen lay, nu ñu ko wax sax, yéen lay Modou Fall di satisfaire. Parce que gaaruwaale gi ngeen di gaaruwaale seen goro yi, moom moo leen koy jàngal. Ni ngeen di xastante seen biir. Xale bu jigéen bu ci bëgg a ñëw naan damay uti noonu, xale bu jigéen bu ci ut noonu, vidéo lay jël taf ko ci di gaaruwaale nit ci li nga xam ne moom moo nekk statut waa ji lay jël ñoo teg ko. Borom yaay ju baax nangam, borom baay ju baax nangam, boo bëggee sa goro bu ne la nangam nangam kese. Jàngalu leen dara ci alxuraan loo xam dina leen jëriñ lu dul gaaruwaale. Léegi ñëw yow, léegi nag après yow yaa ñu war a jox leçon de morale quoi. Yow yaa war a taxaw tey instant toll nii balballu bëgg a ñëw tey instant toll nii da ngay dugg suñu mbojj quoi. Amoo sens de, barke alxuraanu karim, amoo sens. Parce que ñun dañoo lire projet këru livre si xam li nekk ci livre solution, xam lu nekk ci livre solution, ñëw di ko wax jaamu yàlla yi ba ñëpp tey instant toll nii taxaw tey instant toll nii ñëw fekk ñu ci loolu. Tu es un salaud, un mouton, xaw ma nu mu tudd sax. Ah, yow daal doomu xaj la, yow du ma la tontu. Nekkal foofu di bind, nekkal foofu di bind, doomu xaram du ma leen tontu. Fili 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 bu Macky, ay waay, ñooñu ay doomu xaram lañ. Après nga may demandé ami, loo may demandé ami? Yow ba nga tuddee xaw ma lan bu Macky nga doon ab doomu xaram. Man moom ay ñi tuddee seen bopp bind ci ay Macky moom ay doomu xaram kese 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 lañu. Du ma ci so, du ma ci waxante kenn. Yéen moom dem leen ngeen taxaw fee ba ma pare ci yéen rek. Yéen moom dem leen ngeen toog, parce que yéen seen bës a ngi ñëw, seen bës a ngi ñëw. Yéen nekkuloon ay mbaam xuux yi nga xam ne rek da ngeen di dem di xeexal koo xam ne instant bàyyi na leen fi bu yàgg, dem toppi njabootam, ma nga Maroc jël njabootam mettre leen dans des bonnes conditions. Yéen ngeen toog di saaga ay nit ñoo xam ne ñoo gën seen ndey, gën seen baay. Yéen moom awma lu may wax ak yéen. Waaw kay, nañu dégluwaat, ñu kër la déglu mbaam mi li muy wax.
Réew mi léegi day changé parce que affaire géwél yi ay ñëw ci géwél yi, réew mi léegi day changé, li fi amoon amatu fi, jub jubal jubbanti. Doo wuti miskit ak suukar nga reeri.
Te dafa mën a duul. Te man li fi gën ma gën a métti mooy dafay jël suñuy wax mu koy déformé. Ban miskit? Lan la ñuy dox di lekk ay miskit? Ñun ñu am lu ñu lekk, am lu ñu naan, di ko liggéey, di ko ñàkk, di jëriñu, di lekk suñuy ginaar par guddi, di lekk suñuy dibi, ah, di togg reer yi neex, di ko lekk, nga ñuy wax ay miskit ak meew ak miskit ak suukar. Yow Modou Fall, yaa yàgg. Yow bu fekkee ne miskit ak meew nga doon dundee, ñun dundee miskit ak meew, ñun duñu ay miskin. Ñun yàlla dimbal nañu ba dañuy xëy di gont. Yow ba ngay toog di martat di tagg ay nit, ñun instant mu toll dañoo demoon jàngi ji. Yow ba ngay taxaw tey instant toll di wër ci plateau yi di martaat, di toog ci nu ñu ko wax sax, di toog ci nu mu tudd waay, ci bâche yi di tagg ay doomu jàmbur. Ah, nga d'accord na ñoo la gën ndey, gën la bàyyi. Ñun defuñu loolu. Ñun dañoo yem ci li nga xam ne moom lañ ñu yare, muy dem jàng ji, wàcc, dugg suñu kër, entraînement, ñu dem entraînement ji, uti xam-xam jot, ñu dem uti ji xam-xam. Bi liggéey jotee, yàlla daf ñoo nattu, dimbali ñu, ñu mën a liggéey di liggéey. Ñi ngay waxal nii, barki alxuraanu karim, ñoo la ëpp xaalis fuuf, dàq laa liggéey fuuf, gën laa jub fuuf, gën laa ñamala xotteeku fuuf. Te Sénégal bu laajoon tey bakken tey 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 ñu jox ko. Yow moom xam naa ne moom bu laa Sénégal laajoon bakken moom li nga ut beneen national, loolu leer na ma naññi. Modou Bercy, très sincèrement, yow moom bu Sénégal laajoon bakken tey ne benn bakken lañ soxla pour Sénégal baax jag ba faw, sa bos doo ko joxe, sa bos doo ko mës a joxe. Parce que da ngaa teel a retraité, da ngaa judd rek retraité. Parce que retraité mënut a weesu nga nekk ndaw, soli koppati, sol ay jasneer, ñëw xaabar xaabari, ñëw monte ne que carrément ne man moom damaa bëgg lu nooy, damay toog di tagg ay nit ñu may may ay millions. Léegi dama lay indil li nga xam ne moom lañ ma envoyé démb.
Sama benn kii moom ma ko envoyé démb, sama benn, xaaral ma indi ko, moo ma ko envoyé démb, déglu leen ko fii. Ñun kii mën nañoo taxaw di ñu xas quoi. Dafa ndànk rek ñu ko indil démb. Ndax yow mii mën nga ñoo xas yow. Ay waay, ay waay, Yàlla na nekk fii waay, wala nekkul ci portable bi. Je të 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 të, attends rek. Yow yaa ne dag ñuy xas quoi. Yow anam vidéo bi dafa dem. Ay waay, Yàlla bu vidéo bi dem waay. Vidéo ba daa dem wala da ko supprimer. Lii kii wa defal ndànk. Attends, ana vidéo ba? Yee, vidéo ba gisatuma ko. Xale may la ma rek. Ah, xaaral ma dem wuti ko. Il faut que Visa envoyé na ma ko. Xaaral ma xool Visa am la ma koy envoyé des fois.
Gars yi ñu remercie.
May la ma tuuti rek ma ñëw, s'il vous plaît.
Sonko xamul la, Diomaye xamul la, nga perte sa temps bi yëpp ci ñoom.
Soo gisuma vidéo bi. Ah, Visa dafa mel ni joxoon na ma ko de. Xaaral ma ñëw rek, vidéo bi anam. Waaw, dafa mel ne sama portable bi la ne woon. Ma xool ko ci portable bi. Xaaral ma ñëw.
Nu fal xam nañ leen. Xam naa ni procureur bii nu nommé moom, man xam naa ko, gis naa ni jàmbaar la, te xam naa ni ku jub la, ku ragal Yàlla la. Billaahi wal kitaabi, mën naa koo seede.
Modou Fall, oustaz Modou Fall wala Modou Fall, parce que li la booyee wooye bëgguma la ko wooye, waaye Modou Fall, saytaane dañ daan wax naan mi ngi ci biir nit ñi dox, waaye ci yow laa ko gëmee. Modou Fall, saytaane dëgg nga. Maanaam da ngaa bëgg a jël géwél yi tey leen ci kaw pouvoir bi fi nekk. Loolu mooy sa objectif. Maanaam fi ne nii say pexe loolu la, jël géwél yi tey leen ci nguur gi fi nekk. Parce que sa wax jëpp boo ko tënkee mooy waa nguur gi dañoo bañ géwél, dañ fee bëgg a jële géwél. Yaa di naafiq, yaa di baaba jéeba, yow Modou Fall. Gis nga, heureusement géwél yi comprendre nañ li nga bëgg a def te du jàll. Géwél ay nit ñu yeewu lan, parce que danoo bañ ba ni géwél su mbooloo dajee ay junniy nit wala ay millions yi nit, géwél la ñuy géwél jox ko ab micro muy wax, ñëpp di ko dégg. Kon kooku boroomum xel la, ku yeewu la. Tuuti nga ci jël géwél yi jaxase leen ak ñii fi nekk. Sa wax ji nag, li ma ci déggee mooy amoo culture générale quoi. Culture générale amoo ko. Da ngay dem ci télé ak rajo yi di wax, mais amoo culture générale ndekete. Parce que géwélu juddu dafa am. Man nag xam-xam laay waxee ak yow, du ma saaga quoi. Mais sama audio bi, sama vidéo bi, Yàlla na nga ci jot. Man xam-xam laay waxee ak yow. Gars yi wax ak yow yëpp it xam-xam lañ waxee ak yow, waaye damaa bëgg nga sama audio bi, sama vidéo bi nga jot ci.
Gis nga tey ma jël exemple ci ku mel ni sunu maam Mansour Mbaye, su seetee géeru juddoom, mu may ko 100 millions wala 100 milliards, lew na ko doom, yoonu kenn néew ci. Bàyyi mbay peex noonu. Yow moomu bu dee ab géwél nga, boo seetee Aziz Ndiaye mi ngay àndal di ko mbaxar yàpp, bu la mayee 40 millions wala 50 millions, yoonu kenn néew ci. Pas géeru juddu dong, géwél mën naa nekk ak nit mu neex ko, seeti ko, mu may ko xaalis, loolu amul problème. Waaye fii nga bëgg a dugg, xool nga ba sonn, amoo foo jaar, nga ni léegi nag xaaral ma jéem a jaxase géwél yi ak régime bi fi nekk. Loolu du jàll. Tuuti nga ci lool, ku dul yow it tuuti na ci. Mais booy wax ci mbooloo da nga am culture générale. Demal nga wuti xam-xam, amoo xam-xam. Parce que boo man xam-xam, lii nga wax doo ko wax. Comme culture générale du wax li nga wax. Te nee nga da ngay dégg koo xam ni danaan projet bi, projet bi, projet bi. Lan mooy projet bi? Waaw, projet bi dafa këpp sa yelwaan, moo tax doo mën a comprendre lan mooy projet bi yow. Parce que fii nga taxaw ni première dame, ancienne première dame bi fi nekkoon, Marème Faye Sall, damay may ay jasineer ba mën a ba li may may ci jasineer xaw ma nu mu toll. Ku mu naqari taal sa gaasu maam nga toog ci, daal di gërëm Macky Sall, sant Macky Sall. Loolu am nga ci sañ-sañ. Waaye loolee nga wax, loolee nga daan am te amoo ko, moo tax doo mën a gëm ni projet am na. Waaye ñun gëm nañ ni projet am nga, am na. Deuxièmement, nee nga koo dégg muy wax yorul sax fukki dërëm wala Diomaye ak Sonko xamuñu ko. Moo lay wax ne ñun li ñuy xeex bokkul ak yow li ngay xeex. Parce que même ku koo xam ne Diomaye ak Sonko xamu ko, Sonko ak Diomaye ñi leen ñi nga xam ne ñoo jël seen carte dem ci urne ya wateel Sonko ak Diomaye, Sonko ak Diomaye xamul ñëpp. Te pourtant ñooñu liñ def xañ na ñi ne ci TikTok bi di wax defuñu ko, parce que voté moo tax Sonko ak Diomaye falu. Tey am na ñoo xam ne jël leen seenu carte dem ba ci urne ya wateel Sonko ak Diomaye. 98% yi wateel Sonko ak Diomaye, Sonko ak Diomaye xamuñu leen. Kon moo taxawee naan ñiy wax Sonko ak Diomaye xamuñu leen, moo tax man la yow amoo culture générale, amoo xam-xam. Yaa ngi wax ci rajo ak télé yi, mais amoo xam-xam. Nga dellu ni ñoo xam ni koo ci xool fukki dërëm sax yoru ko ñuy wax, moo lay wan ne ko suufee ku doyadi nga. Et puis da nga rëy, parce que yow jàpp nga ni ku am xaalis nga war a waxal wala ku yor xaalis nga war a defal, mais ku yorul fukki dërëm da nga koy xeeb, waroo def ak moom. Ci ab jàngkatu al ku ci kun ni dafa jàng alxuraan, jàng alxuraan ba pare di xeeb nit ku yorul xaalis nga di ko xeeb. Gis nañ ko ci sa jëmm nag, parce que boroomi xaalis rek ngay àndal, boroomi xaalis rek ngay neexal aussi, boroomi xaalis rek ngay maxar yàpp. Loolu gis nañ ko ci sa jëmm. Kon boo nee ñoon yorunu fukki dërëm, ça veut dire que xeeb nga nu ba ñun doo wax ak ñun, ñu yor fukki dërëm ngay waxal. Waaw, te ak nga ne jànkatub alxuraan nga quoi, war na bu joxe exemple bu rafet ci ku yor ak ku yorul. Yow nga ngay minimiser ñu yorul di yëkkati ñi yor. Bu ma ñëwaatee ci wàllu géwël, demal nga wuti culture générale. Gis nga géwël yi ñu yàgg ci àdduna bi lañ, te it kenn mënu leen fay jële, xanaa àdduna tukki. Tey boo demee Pastef, am na ay géwël yoo xam ni danoo jige Sonko, gëm projet bi. Am na ay naar, am na ay tukulóor, am na ay joola, am na ay pël, am na ay njaago. Pastef mooy foo mooy parti boo xam ni am na lépp. Boo di xonte xeet amu fa, boo di xonte xeet sax moo amul Sénégal. Macky Sall ko fi doon jéem a def te jàllul, kon keneen ku ko fi def du jàll. Waaw, mais boo ëllëgee booy wax, xam xoolaatal li ngay wax wala nga wuti culture générale. Fii géwël yi ñoo la gën a gëm projet bii di Pastef. Waaw, ndax la nga xam ne ña ngi ko doon am ba nëgë ni ñi ngi koy am. Géwël bay liggéey lam doon am mi ngi koy am. Géwël bay dem seeti géeram mu teral ko, lam doon am ma ngi koy am ba léegi. Géwël bay dem seeti xaritam mu teral ko, lam doon am mi ngi koy am ba léegi. Waaye xam nga lu mu dul nangu? Sonko mi tey liñ koy topp topp ak liñ koy bëgg bëgg, su nekk na premier ministre, bu jëloon xaalisu réew mi di ko baatare ay géwël wala ay naar wala ay njaago wala ay lawbe wala ay joolaa, ñu ne ko eh arrête, dan laa fal, waxuñu la nga jël suñu xaalis di ko joxe. Ba ci président Diomaye. Waaw, waaye nag géwël yi nga xam ne ña nga jóg dem di liggéeyi, ña ngay am xaalis. Géwël yay jóg di seeti seen géeri juddu ak seeni nit ñu baax ñu leen di teral, ña ngay am xaalis. Waaye nag koo xam ne wax àddunaam jëpp leen rek la ko def mooy dàggasante, xuloo, xaste, Léebu jigéen ñi sax bu ñuy xuloo wala ñuy léebu, say vidéo la ñuy dagg di ko dugal TikTok ak di ko dugal statut pour di gaaruwaale. Boo toogee ci sa émission boobu ngay def yaag Pape Cheikh Diallo, loo fa nekkee? Gaaruwaale, xaste. Waaw, yéen xale yu góor yi, bu leen may xale yu jigéen yi dara. Léeg-léeg nañu leen di woo chéri, papa chéri, mon cœur. Sa wax yooyu ngay wax, yow dégg laa dégg kii oustaz bu koy wax. Yow kese laa dégg oustaz bu koy wax. Waaw, même boo nekkee ci TFM, comédie nga fay def, mais néewoo fa Yàlla nee na, néewoo fa yeneentu ba nee na, comédie nga fay def. Comédie gi nag am nga ci gain de cause, yaa ngi ciy gagné sa xaalis. Waaw, gagné ko ci. Yaa ngi nii di topp Aziz Ndiaye mu lay jox xaalis, lu ci suñu yoon? Yaa ngi dem ci Aïda Diallo di ko neexal mu lay jox xaalis, lu ci suñu yoon? Suñu yoon nekku ci. Même am na ñoo xam tamit am nañ seen nit yi démb, ña ngi cay dem di leen jox xaalis, loolu yoonu Pastef nekku ci. Waaye fii ku fi liggéey di nga am, waaye ku bëgg a toog muy dox, toog muy dox moo fi jeex. Te yow da ngay toog muy dox. Waaw, demal nga wuti culture générale, moo gën ci yow. Kuy wax ci mbooloo day am culture générale. Amoo culture générale, amoo xam-xam.
Ok, mi ngi nii.
Naa la yoru dara. Yëkkatiwaat 5 millions joxaat ma. Projet bi, waaw, livre la solution.
Gars yi, déglu leen fii.
Naa la yoru dara. Yëkkatiwaat 5 millions joxaat ma. Projet bi, waaw, livre la solution. Xam nga ñun projet bi dañ cee sonn. Taloo sa njaboot, Sonko.
Yow message xaw ma nan booy, xanaa sa baay la raw mu xaj, xanaa sa baay la raw. Yow ñàkk ngeen ndey jom torop. Nit boo koy raw day fekk nga dàq koo liggéey. Maanaam ay raw naan ci lan la ñu rawee? Yow ba may xaar ba nga commentaire aat fi. Déglu leen fii, gars.
Projet bi, ban projet? Projet bi, waaw, livre la solution. Xam nga ñun projet bi dañ cee sonn. Affaire bi il faut réew mi léegi foo fekk ku koy wax dencul fukki dërëm, fukki dërëmu Mali yoru ko. Li gën a yéeme mooy mu ñëw Tiwaawoon, moom romb fi gis ne terrain bi dara tegoogul ba tey. Moo mais Modou, ah, sa yaram daa tàng. Ma ne ko non, c'est que dafa am xaalis bu may xaar. Bu ñëwee mu ne ma xoolal bu rëy, waxal rek, yoroo benn dërëm. Jaaral bureau suba ma jox la 5 millions nga départ. Ma jaar bureau, mu yëkkati 5 millions jox ma, ni ma tàmbalil. Ma tàmbali fondement, yëkkati ba kuule des ci. Mu jaaraat fi ne ma di ree. Mu jaar fi di ree. Ma ne ko ay lan la? Mu ne ma jaar naa sa kër gi, xam naa ne kuulee la dese. Ma ne ko xoolal, man faalewuma la, Europe laa jëm, damay tourné ci, bu ma ñibbisee damay yor xaalis. Mu ne ma xam naa la yoroo dara. Yëkkatiwaat 5 millions joxaat ma, ni ma kuuleel. Mu ne ma xam naa la yoroo dara. Yëkkatiwaat 5 millions jox.
Léegi man damay laajte léegi, ndax yow mi yow yaa war a ñëw taxaw tey ne yow nag ñuy xas quoi? Ndax yow mi yaa war a taxaw tey instant bi toll nii naan ñu projet, projet, projet nangam, booy yoruñ fukki dërëm, def leen biscuit ngeen lekk ngeen naan. Yow yaa ñu ko war a wax quoi. Yow mi nga xam ne da ngay toog ñu lay jox ngay gas fondement, ngay toog ñu lay jox ngay kuule. Ndax yow yaa war a taxaw tey instant bi toll ne yow ñun ngay xas ñun quoi, ñun ñi nga xam ne dañ ne la ñuy defal Sénégal, yow ñun nga war a ñëw ne ñun dañuy xas quoi. Yow yaa ñuy xas. Yow mi nga xam ne da ngay toog muy dox, da ngay topp ay borom alal ñu lay jox pour nga mën a gas fondement. Yow yaay toog, yow nga xam ne que carrément sa fondement dem na ba taxaw, amoo xaalis boo kuulee, ngay paj pajal ay bët, mu joxal la beneen 5 millions pour nga coulage. Yow yaa war a taxaw tey ne dañuy xas quoi yow. Ndax yow Modou Fall moomu noonu wala Modou Fall moomu ak Modou Fall mi xanaa dañoo bokkul bi.
Mbaa Jomaay mooy sama adjoint. Ku ci gis ci bu may xool TikTok yenn saa yi danaa fallaxi nit man ba sama téléphone bi nar a wat. Waaw, réew mi léegi day changé parce que affaire géwél yi ay ñëw ci géwél yi. Réew mi léegi day changé, li fi amoon amatu fi. Jub jubal jubbanti. Doo wuti miskit ak suukar nga reeri.
Waaye léegi ñun ñoo wax jub jubal jubanti wala Ousmane Sonko moo ne nañ leen jub jubal jubanti, moo ko son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom ñoo ne jub jubal jubanti. Puisque nag Sonko ak Diomaye ñoo ne jub jubal jubanti, ñun ñu fekk ci ko ci jub jubal jubanti boobu. Yow sentiroo sa bopp ci jub jubal jubanti, tëjal sa gan gi nga noppi. Fall, noppil nga neutre ci.
Ñun li ñuy wax, ñun li ñuy wax woowuñ la ci. Ñun defarum Sénégal, yow xaaruñ la ci yow, parce que xam nañ ne mënoo ci yëkkati brique, mënoo ko ci yëkkati, parce que xëyoo gontoo goroo yoroo yettoo sa làmmiñ bi nga yaakaar ak topp ay borom alal pour ñu jox la, ñoom nga yaakaar. Ñun yaakaaruñ loolu, ñun yaakaaruñ loolu. Ñun Sonko ak Diomaye, biñ leen génnee ci seen fonction, biñ dàqee Ousmane Sonko, ñun Yàlla dimbal nañu, ñu ngi liggéey ba tey, alhamdulilah, ñu ngi liggéey ba tey. Sonko moo ñëw du ñu laaj ñu koy jox, mais attends, Sonko ñun ñooy ay adjoint, Diomaye ñun ñooy vice président, ñun ñooy ay protecteur, ñun ñooy ses sentinelles. Bu fekkee loolu moo leen déranger, seen xol yi dina dagg. Yéen détenir le monopole de l'insolence de, déedéet, détenir leen ko, parce que yéen da ngeen a yaakaaroon ne Sonko ak Diomaye dañuy toog ñu seetaan leen, bàyyi leen, ngeen dem wuraat leen, def la ngeen doon def ca autant, dem nekk ay géwalu, seen géwalu juddu, toog jaxase waat leen ak Sénégalais yi. Sénégalais yi gis na que kaama yeneen fay dem, ñu leen di jox ay milliards mi ay millions, yéen a ngi dugg palais di génn, di dugg ay primature di génn, di dugg ci kër kilifa yi di génn, naan Sonko baax moo gën ñëpp. Démb dem naa bureau, 5 millions la ma may. Démb ma demee ci Diomaye Faye, xoolal ba ma bindee la sec damaa daanu. Loolu ngeen bëggoon, loolu ngeen bëggoon a am. Seen wax ju rëy ji yëpp, barki Seydina Muhammad, loolu ngeen bëggoon. Da ngeen a bëggoon tey dem di dugg ci primature nu leen neexee, dugg palais nu leen neexee, wala ngeen dem ci bureau DG yi nu leen neexee, ñu leen di may xaalis, ngeen di génn naan jox na ma temps. Loolu ngeen bëggoon, amu leen ko, parce que ñii wat nañ jub jubal jubanti. Man mi li moo tax ma bëgg Birame Souleye Diop, parce que Birame Souleye Diop moom nekk fi di paj pajale ay bët. Moom ci famille Njegéen bi la bokk, kilifa la. Moom ba mu génnee ngeen di def seen yëfu dof da leen teel a araftu ne leen ay affaire sous le haut patronage de ñun nekk ci pour jox kenn xaalis ngay def lu la neex. Ñun dañ fay nekk pour la population sénégalaise, te bañ ko defee ba tey ji population sénégalaise ñu ngi kontaan ci ñoom. Yéen ustaas yi, xaaju ustaas yi, du ustaas yëpp de, ndax ustaas moom taamu naa ci ustaas bi nga xam ne mooy ustaas Hadi Niass, taamu naa ci ustaas Mbacke Sylla, taamu naa ci ustaas Aliou Sall. Ñun taamu naa leen ci ustaas, parce que ñooñu bu ñuy wax waxeewuñ seen nafsu bakken. Ñooñu bu ñuy wax xaala laahu xaala rasul la ñuy wax. Yàlla nee na, yonent bi nee na, Serigne Touba bind na ci xasida bii, Cheikh Sidi Hadj Malick nee na nangam wala kii nee na. Mais yéen buñ leen déggee ngeen génnee aaya wala ngeen ne Cheikh Sidi Hadj Malick nee na rek, da ngeen di xool lu neex nit ki pour mu mën leen a compal. Lii lépp Birame Souleye waxoon nañu ko, barke alxuraanu karim. Lii lépp Birame Souleye Diop waxoon nañ ko bi ñu doogee ñëw ci li nga xam ne moom moo nekk ci nguur gi, parce que xamoon na ne ay buruxlu kan ngeen. Yow buruxlu nga fu ne, jéem ngaa buruxlu côté bu ne, côté bu ne buruxlu nga fa. Damaa déglu am ni million sànq, am ni million nee na dëkk mi ngi dox. Ñu laaj ko la moo tax nga ne dëkk mi ngi dox, mu ne parce que booy yi nii fi nekk nii ñu ngi jub di jubal, ndax comp ya doon am, comp fële, comp fële, ay demal ci diw mu jox la 200 000, demal ci diw mu jox la 300 000, amatu fi. Parce que ñoom xam nañ ne tey sam toll nii fi nga xam ne foofu la ñu nekk, ñeneen fa teg pour ñooñu ñu dimbale leen, moo tax ñu teg leen fa. Sa genre gi nag mooy genre gi nga xam ne ñoom dañoo bëgg nguur gu ñëw ñu ànd ak moom. Bu Ablaye Wade ñëwee ñu ne ko yaa fi gën, tànk mi ngi leen di jox moo gën ñëpp. Macky Sall bu ñëwee moo fi gën, tànk mi ngi leen di compal di leen jox moo fi gën. Barki démb nga doon tàgg Marème Faye Sall, kon tey di tàgg waa APR tey. Kon tey boo ñu xasee ñun xaar nañ ko ci yow. Ñun soxlawuñ nga tàgguñu, soxlawuñ nga wax ñu benn wax, mais lu ñu métti mooy man boog damaa parce que xam la moo mën a xari ci livre solution bi ngay wax ak projet, parce que am dox nga. Ay plan lañ leen doon tegal, ay plan Sénégal émergent, ay plan tàkkal, ay yoonu yokkute, dara yokkuwul. Yéen seen bopp yéen a doon ci doon gis seen bopp, yéen a ngi doon yokku, yéen a ngi doon dem, parce que yéen a ngi tabax ay, yéen a ngi tabax di gas ay fondement. Ñun ñi nga xam nag dañuy xëy ba suba ba jant soog di fayee ko benn miette, ñun mënuñoo am sax 300 mètres carrés. Billahi wallahi, sa kër ga ba nga am noonu jëndee woo ko sa xaalis, dañ la xaa may. Ba yaa ko wax de, du samay wax, yaa fi wax lii. Wëlbatiku di ñuy jaay, di ñuy jaay bandi bandi. Yaa ko wax de, du samay wax. Xas nga ñu nag, waaye nag du sedd ci yow, ndax incha Allahu rabbi loo fi buub di nga ko buub jëlal.
Naa la yoroo dara, yëkkatiwaat 5 millions joxaat ma. Projet bi waaw, livre la solution. Xam nga ñun projet bi dañ cee sonn.
Taloo sa njaboot. Sonko, Jomaay, projet bi, ban projet? Projet bi, waaw, livre la solution. Xam nga ñun projet bi dañ cee sonn. Affaire bi, il faut réew mi léegi foo fekk ku koy wax dencul fukki dërëm, fukki dërëmu Mali yoru ko. Li gën a yéeme mooy mu ñëw Tiwaawoon, moom romb fi, gis ne terrain bi dara tegoogul ba tey. Moo mais Modou, xanaa sa yaram daa tàng? Ma ne ko non, c'est que dafa am xaalis bu may xaar. Bu ñëwee mu ne ma xoolal bu rëy, waxal rek yoroo benn dërëm.
Dëgg la de.
Jaaral bureau suba, ma jox la 5 millions nga départ. Ma jaar bureau, mu yëkkati 5 millions jox ma, ni ma tàmbalil. Ma tàmbali fondement, yëkkati ba kuule des ci. Mu jaaraat fi ne ma di ree. Mu jaar fi di ree. Ma ne ko ay lan la? Mu ne ma jaar naa sa kër gi, xam naa ne kuulee la dese. Ma ne ko xoolal, man faalewuma la, Europe laa jëm, damay tourné ci, bu ma ñibbisee damay yor xaalis. Mu ne ma xam naa la yoroo dara. Yëkkatiwaat 5 millions joxaat ma, ni ma kuuleel. Mu ne ma xam naa la yoroo dara. Yëkkatiwaat 5 millions jox.
Léegi Modou Fall mii nii, Modou Fall bi doon wax nii, nee na dañ ko doon jox nii. Léegi ak Modou Fall bii kay, yéen kenn ngeen ci gëm? Déglu leen rek.
Maay mooy sama adjoint. Ku ci gis ci bu may xool TikTok yenn saa yi danaa fallaxi nit man ba sama téléphone bi nar a wat. Waaw, réew mi léegi day changé parce que affaire géwél yi ay ñëw ci géwél yi. Réew mi léegi day changé, li fi amoon amatu fi. Jub jubal jubbanti. Doo wuti miskit ak suukar nga reeri. Sonko xamula, Jomaay xamula, nga perte sa temps bi yëpp ci ñoom.
Heureusement ba ñun soxlawuñ Sonko xam ñu, soxlawuñ Jomaay xam ñu. Yow yaay ut ku la xam yow, mais ñun soxlawuñ ñu xam ñu. Ñun ba ñuy xeex, xeexaluñ Sonko, xeexaluñ Jomaay. Yéen nag seen problème loolu la quoi. Yéen lenn ngeen di réeree mbir à chaque fois. Yéen ñiy toog muy dox, lenn ngeen di réeree mbir à chaque fois. Benn mbir ngeen di réeralee yéen moo leen di tromper. Mu yéen da ngeen a foog ne ñun Sonko la ñuy xeexal wala Jomaay la ñuy xeexal. Seen problème bi yëpp loolu la. Mais yéen bu ngeen xamoon suñu objectif ñun, barke Alxuraan ko, bu fekkee ay patriote ngeen wala ay républicain ngeen, non, di ngeen respecté patriote yi. Ndax li tax ngeen leen di respecté mooy dañ leen a gën a bëgg Sénégal. Ñun loolu moo ñu wutale ñun ak yéen. Yéen da ngeen di bëgg nit, ñun bëgguñu nit. Ndax dafa boo, ndax dafa yor xaalis, ndax dafa nangam. Ñi fi nekk ay jelmaan lañ, yoruñ tus, ñoo gën a bëri bor kuy bëri bor fii. Man ñoo ma ëppi bor, mais dañ leen a topp parce que dañoo ñëw di woote ci defar Sénégal. Yow nag defar Sénégal da laa mos sa ñor, ndax bu la defar Sénégal ñoroon bi Sonko ne bëreet ñëw, nga xam ne que carrément kii li muy wax dëgg la, te sàcc gi nekk ci dëkk bi instant mu koy dénoncé. Yow xam nga ne sàcc gi am na parce que gars yi ñu ngi jël xaalis boo xam ne moomuñ ko, di leen ci compol, di leen ci jox ngeen di téye. Marème Faye Sall daf la doon compal, yaa doon taxaw ci télé bi di ko wax. Du samay wax de, say wax la. Yaa fi doon def say vidéo naan Marème Faye Sall daf la doon jox xaalis, nit ku baax la, nit ku gën la, Macky Sall nangam, ñun ànd ñoo ak yow. Mais boo fi ñëwee di xataraayu naan ay li nga xam ne moom mooy livre solution, ay projet bi luy projet yoru leen dara nangam sangam. Mais attends, yow dañoo ñëw sa buntu kër ñaan la xaalis wala dañ laa laaj dara loo xam tey sant dañ la wax nga jox ñu ko ñun. Yow ndax dañoo mës a taxaw sa buntu kër wala dañ laa mës a fekk sa rajo ne la jox ñu xaalis, dañ koo soxla, ndax dañ koo mës a def quoi. Bu fekkee ndax mës nañoo def loolu, yow bu la neexee mën nga ñoo xas, mais ñun am nañ ñu la xasee, mais yow amoo loo ñu xasee, parce que ñun mësuñoo toog ci télé wala ñu toog suñu TikTok di tagg kenn naan ko ay lang ma jox barki démb da yaa ma jox 100 000 francs, yow yaa ma yónnee 10 000, yow yaa ma nangam, wala ñun ñoo dem di ko ko ñaan. Ñun ñaani wuñu, ñun duñ ay ñaankat, ñun ay liggéeykat lañ. Patriote yu fi nekk nii, barki Seydina Mohamed, ku ci gën a ndaw ba ku ci gën a mag moo la dàq liggéey. Xale jigéen sax ñoo la dàq liggéey, sàkkantuma ñun góor ñi. Xale jigéen ñi ñoo la dàq liggéey foofu. Billahi wallahi, tey yaa ngi ci Aziz Ndiaye, gannaaw suba yaa ngi ci Aïda Diallo, gannaawaat suba yaa ngi ci Pathé Ciss, gannaawaat suba yaa ngi ci diw. Loolu lépp Pour ñu lay compal. Barki démb dégg nañ la fi nga dem ci Aïda Diallo di ko taggal ay maamam. À la fin, yow yaay kan quoi? Yaay kan? Quelle est ton profession? Oustaz de profession. Toog ci télé di mbap mbappe du profession. Profession mooy nga am loo def loo xam tey samte nii bés bu la Sénégalais soxla woon ci benn affaire, benn métier, nga ne kat métier bi laa mën. Wër di ñaanaatu du métier. Gelawaar nee na benn loxo bu ñu baaraam, benn baaraam bu ñu tàllal joxoñ la, mais juróomi baaraam yi ñu tàllal loolu yelwaan la. Xanaa déggoo waxu gelawaar boobu noonu.
Te doon naa ba noppi waaye damaa jugaat. Oustaz Modou Fall, sa wax ji nga wax néegul ba néew, mais xoolal sànq laa toog ba ci yàgg di xoolaat affaire bi, xoolaat ko, xam nga li wax, jàngataat wax bi daal, xoolaat wax bi, xoolaat ko, seggaat ko. Mais daal Oustaz Modou Fall daal vraiment sama xel mi yaa ngi koy jiixi jaar. Parce que yow bi tool problème yi li ngay wax ni yow gars yi peut-être gis naa gars yi dañu dugg, mais waxoo ak ñoom, yow ñun ngay waxal, ñun influenceurs yi. Ok, ndax ñu ñëw ne ci réseaux sociaux yi chaque jour, am na ñoo xam ne ban voté ba pare leen continuer ne ci la nekk. Mais ñun wax nga dëgg, ñun ñooy topp gars yi, topp ministres yi, ñooy topp DG yi, ñooy jënd connexion, ñun ñooy am ay problème téléphone, te borom ñu ñoo nekk chaque jour di xuloo ci dañ ñun moom xuloo rek. Boo laalee projet bi gars yi ñëw taxaw ñu chaque jour ñëw doon suñu bopp ay noonu. Wax nga dëgg de, nga ne Sonko, nga ne Sonko xamuñu. Non, attends, Sonko xamoon nañu xanaa da est-ce que fàttewuñu sa loolu lañu yow Oustaz Modou Fall, maanaam est-ce que ñun Sonko fàttewuñu ñun influenceurs yi? Parce que maanaam boo xoolee gars yi tam ñu naan lay noonu Sonko amul jot ak yooyu. Président Ousmane Sonko wax nga dëgg, dalal na waykat yi. Waaw, gars yi nee nañ pour amul jot, mais waykat yi dalal na leen, toog ñoom ndeysaan. Waaw, toog ñoom nii ndeysaan lu neex, waykat yi toog pour nii ñu toog. C'est vrai, wax nga dëgg, dalal na sécurité yi tamit, dalal na leen. Tey jii kese gis naa président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Dip Doundou Guiss ndeysaan ak kii ak Canabasse bu téye doomu Canabasse man la su waay. Yow daal Oustaz Modou Fall.
Waay bul ma ne oustaz waay yow tamit.
Waa père, baal ma, baal ma, baal ma. Da nga xam ne fi toll nii yaa ngi commencé di indi ay problème sama xel mii. Dalal nañ député waaye ñun dalal moo loolu lim daal du ma fi jógee. Ñun influenceurs yi wax nga dëgg sax ah kon nga ne Sonko dañoo maanaam daal xamuñu.
Sonko xamula, Jomaay xamula nga.
Parce que wax nga dëgg, yenn saa yi bu ñu doxee ci mbedd beeg yooyu tam, yenn saa yi dañuy poser question boobu de, mais yow mas ngaa toog Sonko, waaye Sonko xam na la.
Sonko xamula
Influenceurs yi bëri lañ koy laaj fii, yow mas ngaa toog Sonko, waaye yow Sonko xam na la. Est-ce que fàttewuñu Oustaz Modou Fall?
Sonko xamula.
Ma ne oustaz waay yow tamit.
C'est que Oustaz Modou Fall.
Bul ma ne oustaz waay yow tamit.
Fall ni ko may mën a saay saay sama xel fi tool yi yaa ngi ji sama xel yaa ngi sax muy jeexi jaax ak yooyu di lay kii. Gannaaw baa bàyyi suba rek, mais daal du Oustaz Modou Fall sama xel yaa ngi am na yaa ngi may jaxase. Tëddoon na waaye fi toll nii dafa foog ma defaat beneen jóg.
Sonko xamula, Jomaay xamula.
Dëgg waaye yàq ne xalaat. Oustaz Modou Fall yàq nga sama xel mi de.
Modou Fall waxoo dëgg.
Léegi nag léegi pro yow Oustaz Modou Fall bu ñu yebee rek ci yow la. Boo ñu woon ñu toog yow photo ak yow nisaan wax dara jeex. Kenn dootu ñu yàpp di ñu wax naan ne ay ndax toog ngeen ne Sonko wala gis ngeen Sonko yooyu. Léegi yow laa balay daa doon kaan de. Bu la neexee tamit nga bàyyi Oustaz Modou Fall dox suñ kaw rek.
Wax dëgg Yàlla nag war ngaa assumer ses responsabilités ndax.
Doo wuti miskit ak suukar nga reeri.
Pro yow rek.
Sonko xamula, Jomaay xamula.
Wax dëgg Yàlla nag war ngaa assumer ses responsabilités.
Léegi yow laa balay daa doon kaan de. Bu la neexee tamit nga bàyyi Oustaz Modou Fall dox suñ kaw rek.
Ñun nag tooñuñ la, parce que bi nga ñëwee ba dem ba toog ba commencé wax say beneen ay Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla fi Yàlla yàggal ak ay Yàlla leen fi nangam ak ba nga koy wax, ñun jëluñ la, waxuñ la, tafuñ la, defuñ la dara. Aïssatou Diop Fall, yéen ñaar am ngeen fi attraté, am ngeen fi accrochage, patriote yëpp tafu sa côté. Waaye nag patriote yi yéen a ko def de, gis ngeen de, à chaque fois nii lay demee. Moo Fouta Ndiaye Tampi laa yemale de, kii ak Fouta Ndiaye Tampi ñoo yem. Kii Fouta Ndiaye Tampi Yella off, ñoom ñett ñoo yem. Suba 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 mën nañoo xëyaat weexaat fër def seen bopp ay patriote, parce que yéen da ngeen a yaakaar ne ñun ay balla puy yoo xam ne lañ, ñun daal ñun patriotes yi dañuy taxawaalu quoi, wala dañoo topp Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko dafa boo. Ousmane Sonko ci lu ñu woo ci lan la? Ci defar Sénégal la ñu woo. Livre solution bi mu koy teg, di ko teg, di ko wax, di ko décortiquer, di ko wax, sénégalais yi bari ci lañ àndee ak moom, ci lañ xam ne que carrément kii dafa bëgg Sénégal. Mosuñ la cee dégg nga pipe ci moom. Bañ ko waxee affaire Adji Sarr ba, yaa ngi féetoo ci Marème Faye Sall nekk fa, yaa ngi féetoo ci Macky Sall naan ñoo gën, ñoo baax, ñoo gore, waxoo ci ba tey. Ñu gañe fi ay mairie, waxoo ci, yaa nga ca côté pouvoir ba. Mais attends, ñëw nañ ba jël pouvoir, ñun di jël li nga xam ne ñu ñoo ko xeexoon di ko valoriser. Mais attends, lan moo ci sa yoon? Lan moo ci sa yoon ba nga war a taxaw te instant ne yow nga ne yow yaa ñuy clash yow? Maandu dafa baax, te boo na yow da ngay woote woo nitu diine, da ngaa war a maandu. Boo maandu wul sax sa liggéey ba nga nekk di gaaruwaale, jël xale yi jigéen ñi tey instant di leen jox lan, di leen jox lu ñuy gaaruwaale ay nit. Di leen jox li ñuy gaaruwaale ay nit. À chaque fois képp ku xale bu jigéen buy seet sa ay noon, yow Fall lay jël. Fall yaa ci ay de, barke alxuraanu karim, ak nga cee ay, ak nga ay ci gaaruwaale. Fall yaa ci jël pays Sénégal moom bu ñu doon tabb ku dàq oustaz bu dàq, astaghfirullah, ku dàq gaaruwaale Sénégal wala kuy jàngalaate gaaruwaale, billahi wallahi bu ñu la jéggee man maa naan leen noonu noonu wuli leen Moodu Fall ci ay. Fall yaa ay ci gaaruwaale, yaa ay ci tey xale bu jigéen boo xam ne dafay wuti ay noon. Fall yaa ay ci ki nga xam tey tam dafa nekk kër ay gorom, ay gorom ne am nuñ mel ak moom, yaa ay ci kooku. Billahi wallahi da nga ci ay trop, macha Allah. Loolu moom sa profession la, mën nga ko trop. Chaque jour ba ma xëyee suba balaa sama statut di jeex, am na ay saytaane yoo xam ne chaque jour boo duggee ci seen statut balaa statut bee daanu. Man gis naa ci tey benn xale bu jigéen ci sama portable bi la nekk, gis naa ci benn xale bu jigéen boo xam ne nee na patriote la de, mais lu mu wax nee na lii de moo tax ngeen bañ Ousmane Modou Fall, te nee na patriote la de, barki alxuraanu karim, nee na patriote la. Mu ne ñun lu tax ñu jéppi Ousmane Oustaz Modou Fall, mu Oustaz Modou Fall li muy wax naan ay sa goro bu mu la jàngamee dangay nii dangay nee ne loolu moo tax ñu bañ ko. Ñun est-ce que dañoo mës a wax ci kenn wala lijjanti kenn? Ñun suñu yoon newul ci kenn. Ñun xam nga ci kan la suñu yoon nekk? Koo xam ne daf ñu fekk suñu biir mbojj, mu ñëw ne daf ñuy taxaw di wax ak ñun. Ñun tooñuñu guys. Du tooñ. Ñun duñu tooñ, patriote du tooñ, mais ku ñu tooñ nag mën nga ñoo fekk fi nga xam nag instant dañuy fayu. À chaque fois noonu la ñuy doxalee ak yéen, à chaque fois noonu la. Buñ ne booy patriote yi dañoo réew rek parce que dañoo riposté, buñ ne les patriotes dañoo mën a tontu rek parce que dañoo riposté. Ñun ñu ngi ci suñ projet, ñu ngi ci suñu bopp, mais à chaque fois bu ñu nekk suñu projet, nekk suñu bopp rek, il faut que am benn imbécile bu jógee fële rek ñëw fekk ñu toog di wax suñu wax, mu dugg ci suñu mbojj. Léegi nag boo duggee suñu bopp ñu réagir, léegi nag ñu ne non, patriote yi dañoo réew. Patriote yu réew yoo xam ne mosuñ laa fekk ci sa cadre ne la ko carrément ne léegi léegi lii, mais da ngeen di fekk patriote yi ci lu ñu nekk, ci seen yëf, ci seen domaine de compétence, di jël di fësal li nga xam ne moom mooy le travail du gouvernement, parce que ñun ba ñuy ànd ak ñii fi nekk nii amuñu dara, doonuñu dara. Ñun ñoo leen jël def leen dara parce que ñu ñoo leen fal. Léegi ñuy.
Wax ci ñoom ngeen ne noonu duñu wax ci ñoom. À la fin nag, c'est tellement yëfu tooñ dëgg ngeen def, te dinaa continuer sa vidéo ñu dégg. Déglu leen.
Daloo sa njaboot, Sonko, Diomaye, projet bi.
Ça, alhamdulilah.
Projet Waaw, livre la solution.
Waaw.
Xam nga ñun projet bi dañ cee sonn. Affaire bi il faut réew mi léegi foo fekk ku koy wax dencul 10 dërëm, 10 dërëmu Mali yoru ko. Ñun xam nañ ni réew mi day changé parce que ñi nu fal xam nañ leen. Xam naa ni procureur bii nu nommé moom, man xam naa ko, gis naa ni jàmbaar la, te xam naa ni ku jub la, ku ragal Yàlla la. Billahi wal kitaab yi, mën naa koo seede. Doom ngay bañ géwël, ku fi sa juddu baax nga fonk géwël yi. Ba Diomaye ak Sonko faloo ba léegi, dafa am benn ti Sénégalais yi jàpp ni ñoo moom nit ñi. Ah, léegi moom réew mi day changé moom, ay géwël ak ah yii yëpp dafay jeex. Ba géwël di tedd, ñi dañoo falu. Géwël yi am seen teraanga tedd démb ak bërki démb, xamuñu kuy Sonko, xamuñu kuy Diomaye. Nga naan réew mi moom ay géwël ak ay woyaan yi ci xew yi dafay jeex. Am na ñoo xam ne damaa jàpp ni Sonko da leen a wax ni leen yaay sama adjoint, mbaa Diomaye mooy sama adjoint. Ku ci gis ci bu may xool TikTok yenn saa yi danaa falaxe nit man ba sama téléphone bi nar a wat. Waaw, réew mi léegi day changé parce que affaire géwël yi ay ñëw ci géwël yi, réew mi léegi day changé, li fi amoon amatu fi, jub jubal jubbanti. Di biskit ak suukar nga reer.
Waaw, léegi après boo ñëwaatee bi ba biir ko bi quoi.
Sonko xamula, Diomaye xamula, nga perte sa temps bi yëpp ci ñoom.
Xam nga lan moo
Sa njaboot, Sonko, Diomaye, projet bi, ban projet? Projet bi, waaw, lii la solution. Xam nga ñun projet bi dañ cee sonn. Affaire bi il faut réew mi léegi foo fekk ku koy wax dencul 10 dërëm, 10 dërëmu Mali yoru ko.
Te xoolal, xam nga lan moo garaaw ci waxu Modou Fall bi? Modou Fall bi, lan moo garaaw ci ay waxam? Déglu leen bu baax a baax commencement bi, déglu leen commencement wu waxu Modou Fall bi, dimbal leen ma rek, déglu leen fii, déglu leen commencement wax bi.
Doom ngay bañ géwël, ku fi sa juddu baax nga fonk géwël yi.
Léegi nee na ku sa juddu baaxul yaay bañ géwél. Ana ban patriote ngeen fi gis mu taxaw ne dafa bañ géwél, te am ay géwél yoo xam ne ay patriote lañ? Waa jooju noonu di woy naan Ousmane Sonko la bay la ñuy bañ a dégg, xaw ma fan la fos dinañ ko dégg. Kooku géwél wala du géwél? Kooku géwél wala du géwél? Ñaata nit ñoo fi nekk ay géwél, nekk ay patriote? Est-ce que da ngeen a dégg gum benn patriote ne dañoo bañ géwél wala nangam a sangam? Dégg leen ko wax ju rëy yu ñu wax noonu. Ku bañ géwél sa juddu daa baaxul. Kan moo fi wax waxu ay affaire de géwél ak ay affaire de giir? Waaye li ma la waxoon sànq rek, nee naa la bu fekkee na yow da ngaa dem jël place su géwél yi, non, géwél yi am nañ problème parce que Yàlla li ñuy def Yàlla ko dàq. Waaye nag géwél yi amatuñ temps parce que dem nañ liggéey. Wax ji yëpp lenn moo ko fi indi, mooy Abdou Aziz Mbaye dañ koo woo parce que dafa am benn xaalis boo xam ne dañ koo jëloon ci Covid 19 bi pour mu séddale ko li nga xam ne moom mooy communicateur traditionnel yi. Mais xaalis boobu noonu lañ ko woo di ko laaj xaalis bi nu mu demee. Léegi nit ki woo nañ ko ne ko xaalis bi nu mu demee, mais lan moo fi oustaz Modou Fall, yow lan moo nga ci war a wax ay bañ géwél ak bëgg géer wala tey instant ci projet bi ñi ci nekk yoruñu dara ak nangam sangam, lan moo ci sa yoon? Ngir Yàlla ak yonent bi, dee leen doxalee doxale nu kuy defar. Doxale nu kuy defar dafa baax ci doomu aadama, surtout ngay woo sa bopp oustaz. Gis nga, booy woo sa bopp nitu diine, dafa am benn jikko boo war a jikko woo. Xam nga muy ban jikko? Jikko wu defar. Jikko wu defar nga war a taxawee à chaque fois. Mais ça montre que carrément ne yow jikko wu defar nekkul ci yow, parce que li ci gën a garaaw mooy à chaque fois vidéo gaaruwaale yi ci yow lay jóge. Vidéo gaaruwaale bu ngeen gis, waa ji la. Xale jigéen ñi chaque jour ñu ngi gaaruwante seen biir, ñu ngi créer seen bopp ay noon, ñu ngi noonoo wante seen biir.
Wala ay nit am benn problème bu ndaw boo xam ne war nañ ko mën a lijjanti de, mais lan moo koy yàq? Moom mooy ay vidéo, moom moo koy yàq moom, parce que vidéo lay xale bu jigéen bi di xëy def ko statut, xaritam gis ko, wala koo xam ne ñoom ñaar dañoo amoon altercation, kooku tamit gis na man lay gaaruwaale, mu jël vidéo beneen bi dugal ko. Barke alxuraanu karim, taxawee woo taxawaayu koo xamante sax dañ laa war a wooye oustaz. Très sincèrement, bu ñu waxantee dëgg rek, bu ñu waxantee dëgg kese, taxawee woo taxawaayu kuy defar, yow taxawaayu kuy diviser ci nga taxawee, parce que kuy diviser moom mooy waxee nenn ni ay ku la mere waroo koo faale, parce que ba ngay juddu nangam. Génne leen ci loolu. Genre nit ñii nii, bu leen leen topp ci yooyu ñoo leen di yóbbu. Nit ki jullit nga, bu la sa moroomu jullit meree, xamoo lan la la meree, mu nekkoon sa waay, nekkoon sa nit, sekkoon ak yow, demal nga taxaw moom, nga woo ko ba mu ñëw, nga ne ko ah fii, bu fekkee jigéen la, nga ne ko ah soxna si, yow kat temps yi kat gisoon naa dañoo meloon nii, lan moo tax nga mel ak man nii? Mu expliqué ne la lii moo tax ma bàyyi la, wala lii ak lii ak lii laa dégg. Ngeen toog yéen ñaar en tant que ami, ngeen xool bu ngeen di xuloo bay bëgg a dee, bu ngeen paree ngeen jubóo sax moo gën. Mais ñaar ñu am problème bu ndaw rek, waa ji dugg na ci diggante bi ndax ay vidéo. Ku la faalewul bul ko faale, képp ku la yëgul bul ko yëg. Góor ñi baaxuñu, ñoo dàq mbaraan, góor ñi ñoo def lele, jigéen ñi ñoo def lee. Waaw, sa xarit bu la lijjantiwul bul ko faale, borom nday ju liggéey, ku la bañ lum lay wàññi. Loolu nga fi nekkee ah, te loolu moom du jëfu jullit. Yàlla dafa wax ne nit boo ko meree laa la wax, mere mere rek, boo deeyee laa, boo meree benn doomu aadama, boo ci deeyee laa la wax nii, boo dee safara nga jëm. Jullit warta moromu warta mere moroomu jullitam. Nit bu la defee dara, woo ko téléphone nga wax ko. Nit bu la defee dara, woo ko téléphone nga wax ko. Sa xaritu démb, boo ngeen gisee ne yéen ñaar seen diggante demeetul noonu, bul ko jaay affaire. Nit ki boo amee, bu la Yàlla mayee, keneen ki Yàlla may ko, jël ko nga def ko comme sa nit bi nga xamante ne sam yi démb ba ngeen amutee yéen ñaar a nekkoon. Nekk nga ak sa jëkkër, am na benn loo xam ne nekk na ci moom loo xam ne neexu la te bëgg nga ko, yéen ñaar toog leen ngeen waxtaan, nga jëm ko génn ci loolu, mais bul ko dem bàyyi ko. Mais à chaque fois.
Xaama jóg liggéey balaa oustaz Modou Fall naan dañuy naan suñu projet yi, te am na ñoo xam ne ñaar dërëm nekkul seeni poos. Wax nga dëgg de, ñaar dërëm nekkul suñu poos, mais xam nga lu gën a riche lu ñu yore mooy procès bi. Dañoo riche. Man pour man loolu rek li riche la, soxlawul xaalis, parce que li nga xam ne dañ ko xeex te muy nekk ci ñun lu dëgg. Xeex boobu gracias liñ naan ay yos moo tax ñu egg fu ñu egg, moo tax gouvernement toog fu mu toog, moo tax tey Sénégal sàcc la fa nekk yëpp ñu commencé di ko génne di tegaat Sénégal ci raay bi. Pour man loolu rek alal la. Yow nag boo santiru loolu alal la nag, man mënuma la wax leneen, ndax man respect dama la koy jox. Man nag dama sentir man ci biir projet bi, te teewul saa yi ma yeewoo soo sama saak 6 heures du matin bu jot, may ñaan Yàlla jóg dem liggéeyi, mais damay tiitaroo ci projet bi. Chaque jour may naan ci projet bi, suñu projet suñu, ndax ñoo ko xeex. Yow nag comme xeexoo de moo ñëwoo loolu la neex.
Mais à chaque fois bu ma gisee ay vidéo, ay vidéo gaaruwaal laay gis. Xale bu jigéen bu am problème ak copinam, mu jël toog guddi yeewu fajar naan ana samay noon, man maa bëri noon, expliqué keneen ki gis ko mu metti ko, mu jël moom tamit dugal beneen division am na. Damaa yaakaar na boo nekkee ustaas bu normal nag, yow nga ne yow taxawaay ustaas nga taxawee, ñaari xarit bu ñu xuloowee, yow war ngaa def benn vidéo boo xam ne danga naan yéen ñaari xarit yi bu ngeen xuloowee, li nga xam ne moom la lislaam bëgg moom mooy li jaadu, fexe leen ngeen gisee, ngeen toog ngeen waxtaan, parce que erreur mën naa am, parce que ñaar ñiy meroo mën naa am erreur seen diggante ñoom ñaar, moom moo tax ñu meroo, wala ku ci nekk bañ a xam, parce que dañ ne Olof Njaay dina ñàkk a waxtaan am du réeroo ba tax gis-gis yi waroo. Ñàkk a waxtaan am du réeroo moo tax gis-gis yi waroo. Mais genre waa ji bu ngeen leen toppee, barke Alxuraan ko du ngeen am xarit. Genre waa ji nii boo leen toppee du ngeen mës a nekk ni ñoo xam da ngeen di dund dans un parfaite harmonie, déedéet, jamais. Parce que à chaque fois boo amee nit problème rek, dina dugal vidéo boo xam ne kee dina la gaar wala nga gis sa bopp.
Góor ñi dañoo bon, góor ñi baaxuñ, seen dépense du doy ba nangam patati patata. Après mu taxawee taxawaay iblis seen diggante. Ma dama leen ci ñamal benn ngeen déglu, déglu leen rek. Ak a cee ay gaaru waale moom laa ci wóolu. Barki Seydina Muhammad, gaaru waale moom laa ci wóolu. Déglu leen rek. Aka ay ci gaaru waale, gaaru waale moo ci ay. Billahi wallahi, vidéo boo teg rek am na beneen bu mu génne. Aka mën a gaaru waale si tit tit. Gars yi xaw nañ koo rey 24 heures yëpp moom ngay gis gars yi di ko 72 heures. Modou, Modou, boo yëgoon doo dugg ci booy de. Modou, boo yëgoon dugg ci booy yi.
Nuyu, maa ngi nuyu ku nekk si turam ak santam, di jiital si nuyoo bi.
Waxuma kooku, Modou laay wër, Modou Fall.
Mën naa wax ne mooy mag si jotaay bi, di rafetlu vraiment kat.
Modou Fall. Ma nga ca Aïda Diallo, gis nañ ko, ma nga ca Aïda Diallo, ma nga ca Aïda Diallo. Oustaz, xool ko, ma nga ca Aïda Diallo. Oustaz yi, man oustaasu Sénégal yi léegi tamit moom dajee feeñ la rek, mais dégg na oustaz yi ñoom bari nañ ci de. Barki alquraanu karim.
Ma daara ji nag, ma dem jàngi. Génn ci daara ji nag, dem jàngi xam-xam.
D'accord.
Bi ma passé Kouthia, Kouthia ni ma: man yow rek laay bëggee.
Déglu ko.
Ni ma nag fi nga nekk baax na, mais da nga war a ñëw Sénégal ñu gën la xam, parce que ku mel ni yow.
Tooñ nañu de.
Yow doo pour Europe.
Billaay tooñ nañu. Waroon na la bàyyi Europe de.
Doy waar de.
Barki Seydina Muhammad, waroon na la bàyyi Europe nga toog, ndax boo fa toogoon.
Dinaa fexe ba nga ñëw TFM.
Boo fa toogoon du ñu am problème de.
Ñu teg ci une semaine moo.
Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu wér te wóor. Abonnez-vous.
Dal leen jàmm mbokku internet yu Info 24 TV, ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk daf leen di indil lépp loo xamante ni mooy xibaar. Oustaz Modou Fall mu nekk ko ñu ràññee lool ci réew mi di réewum Sénégal, mu nekk ab oustaz waaye di waaraate moom ñu.
Voilà, ku waar kii di kii ay bës ki
Kouthia ni ma: man yow rek laay bëggee.
Bilaay Kouthia war na la bàyyi foofu ndeysaan, waa ju baax waay.
Génnee seen bilan. Xarit la dem na tey laa ko gën a bëgg. Ànduma ak Sonko, ànduma ak Diomaye.
Lu tax loolu?
Parce que ànduma ak ñoom.
Mais ñoo fi ne nag. Xamul la ci tëdd, kenn xamul la ci dox. Léegi la xam ci télé bi.
Léegi bu
Mais yow ñii, est-ce que ay nit lañu?
Léegi nag man dama Léegi nag man
Bu leen neex gëm. jugement bu leen neex de neex def ci nit ñi, te dégg naa dañuy woor, dañuy julli, ñoom sénégalais.
Man nag Pape, jikko bi ma am mooy boo demaa da ngaa yàqu, dama naan la yaxeet.
Dégg nga.
Nga ne ma da ngay mànd, ma ne la dur. Man fa laa ne, man du ma weddi, dama la ciy dollil bi ci tegu ne la loolu laay def. Aïda Diallo, soxna Aïda Diallo sama xarit la.
Nangu seytaane.
La 5 bu jot.
Fekk yi di leen séparé, parce que Sénégal léegi wutal nañ seen bopp juge, juge boo xam ne ma nga ca bitim réew, nee na mooy traité cas yi, mooy woo nit ñi di leen tiital naan yor naa sa vidéo. Moom la sénégalais yi def yàlla ju ndaw, ñi jubul ñëpp dañ ko ragal. Ku amul benn crédibilité, nga xam ne tey soo fekkoon jigéen mu ëmb ba am 6 mois, nga ni ko ki nga ëmb damaa bëgg bu màggee mu mel ni diw ca Europe, mu ne la ñaanaloo ma ko yàlla, yàlla tere. Kooku la jël ñoom def ko juge di ko dégg. Bu sa famille amee problème sax moo lay woo wax ak yow. Asfala saafiliina bi ko yàlla wax, nit ko wàccee boppam dem ba suufee, booy wax ak moom noonu ngay mucc mel. Nit sa àddina amoo looy rendre compte kenn, te gor bu ne war ngaa moytu di wax ak koo xam ne kuy yedd yow lay yedd koy.
Da ngay seet lii.
Ñun fier nañ ci yow, am nañu mbégte.
Gis nga nag yéen patriotes yi jot a wax ba pare, li ma naqar yéen laa koy wax. Barki Rasulullah, bu Rokhaya Fall génnaatee wax, yéen ñi génnoon, ku ci génnaatoot, ku ci génnaataat wax ma saaga la. Yéen ñëpp laay waxal. Deuxième tour ngeen ma yóbbu, maag samay junni morom ñoo ngi toog di xaar deuxième tour boobu ba léegi nag. Rokhaya Fall génnaatul, moom laay xaar nag pour wax. Bu génnee nag, yéen ñi génn, yéen ñi génnoon te wax, am leen xel, ngeen xam ni seen junni morom ñoo ngi toog di xaar deuxième tour boobu ba léegi nag. Maa ngi koy xaar moom it, xaw ma moom fu mu ne Rokhaya Fall.
Foo mënti ne génnal nga waxaat. Xam nañ ni nag lii la booy wax, bu mu la yëngal, bu mu la poussé, génnal nga waxaat. Ñun waa deuxième tour dañuy génn doggali, ñun fa la ñuy génn fi mu toll nii. Yow la ñuy xaar de, foo mënti nekk dañ la loqati parce que Rasulaay dana ñun dinañ wax, dañ wax de. Woo naa téléphone jëloo, sa téléphone di sonné rek. Dama la bëggoon wax nga génn nga waxaat, nga xam ne xale yi dañoo sakkan ba xajuñu fi, dañoo xaaj ñaari xaaj. Premier tour bi jàll na, waa deuxième tour nag ñoo ci bokk, man ci laa bokk. Ñun yow la ñuy xaar, génnal nga waxaat. Rokhaya Fall, génnal nga waxaat. Du ma la ko waxaat nag, bu ma xaaree ba suba génn, balaa 72 heures yi mat, boo génnul loo dégg man teel naa la ko wax nag.
Ci suñu diggante ak yow.
Soxna Aïda Diallo la demoon nii.
Heure bu ñu xëyee nag, na nga yëg ni suñu diggante ak yow dañ koy gën a beesal, ndax sa jikko ak sa baax ak sa tabe ak sa xol bu rafet moom lañ la jàppee. Maa ngi naan kii ku ko sopp Yàlla bu sa
Xaalis doxoon jàmm.
Ku ko sopp laa wax Yàlla.
Danaa ma fa dem.
Ak alxuraanu karim, xaalis doxul jàmm. Xaw na xaalis doxul jàmm. Yow lii nga mën saway, ñun bañoon nga li nga mën de. Billahi wallahi, amuñu yow benn problème ci loolu. Ñun nee nañ la li nga mën def ko. Modou, li nga mën def ko, nekk ci, amul problème. Ñun amuñu problème koo xam ne ñu ngi doxal li muy doxal. Yaa ngi nekk say yëf, nekk ci. Yaa ngi nekk say gaaruwaale, nekk ci. Yaa ngi nekk say ay ñaanaatu, nekk ci. Yaa ngi nekk oustaz boo xam ne da ngay toog di jël alxuraan bi ni ko waxee nu la neexee, nekk ci. Yow sa diggante ak Yàlla la. Mais ngalawaay, dimbalu ñu ngir Yàlla ak yonent bi, nga neutre ci patriote yi, neutre ci Ousmane Sonko, neutre ci ki nga xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar, nga tëj sa gémmiñ gi, nga ne ci kamaj noppi, nga bañ a clash benn patriote, nga naan ko ay non, c'est que c'est-à-dire solution, projet da sa yoon nekku ci. Adapté woo ci projet bi, adapté woo ci projet bi, bëggoo projet, gisoo projet, nee nga doo ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ànd ak Sonko, Macky Sall nga bëgg ba tey. Kon tëjal sa gémmiñ gi, nga yem ci li nga yem, nga fekk ñi ko Maroc nga nekk fa, ngeen bàyyi ñu. Parce que yéen à la fin da ngeen naan naa fekk ku leen ko waxu dalee na ragal, da ngeen naan naa fekk. Gëm nga li nga gëm, bëgg nga li nga bëgg, mais bàyyi ñu gëm li ñu gëm, ñu bëgg lu ñu bëgg. Projet bi jaral nañu li nga xam ne moo nekk livre solution, ñun maîtriser nañ ko, xam nañ ko, ñu ngi ci waxtaan ak Sénégalais yi ba Sénégalais yi dem ba adapté wu ci loolu. Moment bii ñu toll un an, Fuutanke yi, Saalum Saalum yi, Bawol Bawol yi, ñëpp tey instant toll nii àll bi mi ngi tàkk, ndox mi mi ngi balaw, mi ngi baawaan, li nga xam ne mooy mbay mi mi ngi dem. Mais attends, bu projet amutoon loolu lépp dina am? Wala livre solution bu amutoon njëriñ tey, loolu di nga toog di ko dégg Sénégal? Wala nga gis ay Sénégalais yoo xam dañ naan depuis 1960 ba tey mosuñoo gis courant, parce que dëkkuñ ci courant. Buñ bëggee chargé seen téléphone dañuy dem dëkk ak dëkk. Léegi seen biir dëkk la ñuy toog di chargé seen i téléphone. Grâce à kan? Grâce à son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi duma na sa astafurlah, grâce à projet bi ak livre solution ak solution bi nga doon wax di ko jéem a minimiser. Projet bi nga taxawoon di ko minimiser, naan ñun ñi nga xam ne ñoo tax yoruñ fukki dërëm, nañ dem lakk ji mbiskit ak meew, mbiskit ak soow. Sa yoon nekku ci suñu mbiskit ak suñu soow, sa yoon nekku ci suñu projet, sa yoon nekku ci suñu livre solution. Parce que livre solution bañ koy solutionné, yow sa bopp sa yow taxaw yow, parce que yow boo taxawoon yow, barke alxuraanu karim, kon kenn du solutionné. Parce que Sénégal jeunesse bu mel ne yow soxlawuñ ko. Sénégal jeunesse bu déterminé la Ousmane Sonko woo. Ousmane Sonko ñi mu woo mooy jeunesse bi nga xam ne bëgg nañ un Sénégal meilleur. Jeunesse bi mu woo mooy jeunesse bi nga xam ne tey tooguñ tey instant dem liggéey, liggéey bi dëgër, ñu sol seen benn xaftaan, laal seen benn koppati këru ñetti aaya, ñëw tànqal nit ñi ci télé yi. Soxlawuñ kooku, kooku soxlawuñ ko. Alxuraan da ngeen koy jël, bu fekkee mën ngeen ko, aay ngeen ci te jàng ngeen ko, jël leen li alxuraan di wax, ngeen wax ko jaamu Yàlla yi. Mais bu leen jël li nga xam ne moo leen arrangé ci alxuraan bi, ngeen koy utiliser pour seen propre poche. Yéen alxuraanu Sénégal bii nii, alxuraan bi nga xam mooy alxuraanu Yàlla bi, yéen da ngeen koy commercer, parce que li nga xam ne moo neex nit rek ci ngeen ñëw, loolu ci loolu ngeen ci wax. Loo xam ne tey boo jàkkaarloo borom alal, boo ko waxee dina xam ne que carrément kii kat kontaan naa ci moom, ba mu yëkkati alalam di la ko jox. Yéen alxuraan boobu noonu ngeen am. Mais ñun alxuraan bi ñu am mooy bi nga xam ne mooy bu authentique bi. Yàlla da cee wax ne que carrément jullit nii la war a mel, jullit nii la war a doxalee, wala nangama sàngam. Yow nag alxuraan bi ngay wax mooy bi nga xam ne mooy arrangé yenn côté population bi nga xam ne ay boromi alal lañ. Yow mosuñ laa dégg nga tagg ko yorul, Musul laa dégg nga dem ci ñu yorul. Ñun Yàlla mi ñuy natt, ñu ngi dem ci ñu yorut ñi, ñu ngi dem di gis ñoo xam ne ay feebar daf leen a sonal, ñu dem ci ñoom tey sant di leen dimbale ak suñu maigre moyens ñu am. Patriote yi, bu ñu amee 100 francs, sa yoon nekku ci, xamoo. Bu ñu amut, xamoo. Bu ñuy cotiser, cotiser woo. Bu ñuy wax di génn di manifester, manifester woo. Bu ñuy génn naan Ousmane Sonko nañ ko jox palais bi, fekkee woo ko, yaa ngi koy yëg di ko dégg, mais sa yoon nekku ci woon parce que Macky nga àndal, Amadou Ba nga votel. Kon alors maandu dafa baax ci doomu aadama, maandu dafa baax ci doomu aadama, mais di nga doyal sëkk parce que xam nga tax ngay doyal, parce que da ngaa fekk ay nit ñoo xam ne dugguñ ci kenn, lijjantiwuñ kenn, lenn moo leen intéressé mooy projet bi ñu leen wax, ñu jàng ko, xool ko, mu nekk loo xam ne arrangé nañu ñun la jeunesse conscient, ñun ñi nga xam ne ñu la jeunesse bi nga xam ne ñu ngi xëy di liggéey ba jant soog, mënuñoo am 150 mètres carrés. Yow mi nga xam ne sa làmmiñ bu rëy nga yor, ñu lay jox ngay fondement wee 5 millions, di la jox ngay clôturer cinq, ngay nu ñu ko wax, ngay fondement wee 5 millions pare di couler 5 millions, ñu la koy jox gratuitement. Ñun duñu jeunesse boobu. Yow am nga loolu, ñun amuñ ko. Ñun lenn moo ñu ko war a mën a may, muy ñu jël Sénégal, génne corruption bi fi nekkoon, ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di séddoo suñuy milliards, milliards yooyu ñu dellawaat ko ci population. Ñun loolu la ñuy xeex, te loolu moo nekk li nga xam ne moom moo nekk projet bi nga xam ne moom la ñu indi. Te projet bi ku ñu ko indil, ñun moom la ñu gën a gëm ka yow. Projet bi ku ñu ko indil, yow moom la ñu gën a jàpp ka yow, parce que xam nañ ne moom li mu mën ci Sénégal, yow mënoo ko sa biir kër. Ngir Yàlla ak yonent bi, maandu leen ci ñun. Boo mënee tagg say nit, taggal say nit, si yoon nekku ci, amuñ problème ak yow. Ku mën a tagg say nit, demal tagg say nit, ñu jox la alal ju dul jeex, loolu seen problème la yéen. Mais la moindre des choses, bàyyi ñu ñu gëm liñ gëm. C'est quoi le problème? Lan la? Patriote yi bu ñu nekkee ci jàmm, toog concentré wu ci Sénégal, di jël li nga xam mooy les travail du gouvernement, di ko génne, di ko fësal rek, yéen seen xol yi du sedd, parce que xam ngeen ne ñi ngeen àndaloon dañoo échoué, te yéen da ngeen a féetoo ci côté boo xam te exemple seen wëy du fay, parce que dañ leen di considérer comme des traîtres de sa nation. Ay traîtres de sa nation lañ leen di jàppee.
Voilà, am nañu ko dàq politique. Voilà, damaa ma fa dem.
Yow Fall.
Bu ma xëyee laa wax di la gën a Doom day am géwël.
Waay.
Ba Diomaye ak Sonko faloo ba léegi, dafa am benn ti Sénégalais yu jàpp ni ñoo moom nit ñi. Ah, léegi moom réew mi day changé moom, ay géwël ak ah yii yëpp dafay jeex. Ba géwël di tedd, ñi dañoo falu. Géwël yi am seen teraanga, tedd démb ak bërki démb, xamuñu kuy Sonko, xamuñu kuy Diomaye. Nga naan réew mi moom ay géwël ak ay wayaan yi ci xew yi dafay jeex. Am na ñoo xam ne damaa jàpp ni Sonko da leen a wax ni leen yaay sama adjoint, mbaa Diomaye mooy sama adjoint. Ku ci gis ci bu may xool TikTok yenn saa yi, danaa fallaxe nit man ba sama téléphone dina rawat.
Waaw, réew mi léegi day changé parce que affaire géwél yi ay ñëw ci géwél, réew mi léegi day changé, li fi amoon amoon.
Woo ko, woo ko, woo ko.
Jubal jubbanti.
Am wuti miskit ak suukar nga reeri. Sonko xamula, Diomaye xamula, nga perte sa temps bi yëpp ci ñoom.
Xam nga Sénégal lii moo tax du avancé. Barke alxuraanu karim, lii rek a tax du avancé. Gars yi, instant bi ñu toll nii, gis nga benn jeunesse bu ñu soxla tey, instant bi ñu toll nii moom moo métti gars yi, parce que dafa am benn jeunesse patriotique boo xam dafa judd ci Sénégal, mu am ay moromam, parce que kii nii, kii ñun magante wuñ du bari quoi. Kii suñu grand frère lay doon, suñu grand frère lay doon quoi, parce que lu mu tuuti tuuti tuuti, man je pense que ni moom amagul 45 ans ci li ma jàpp. Dama ko jàpp quoi, dama yaakaar ne amagul 45 ans.
Te kii nii ku ko war, ku ko fekkoon Sénégal, xam nga la waroon nekk instant bi toll nii. Xam nga ndongo daara la woon, dafa jàng alxuraan, nekk ndongo daara. Lenn la waroon def instant bi toll nii, muy dem liggéey. Muy dem liggéey instant bi toll nii, loolu la waroon a def. Jàng benn métier, ñëw pare pour liggéey. Mais pas taxaw fii tey instant bi toll nii, say morom, say moromu jeune tey taxaw tey instant bi toll nii, ànd ak ay ñeneen di bëgg defar Sénégal, yow nga ne non non, duñ ko fi waxee parce que yow li ñu xam ne moom la ñu indi teg ko arrangé wu la. Jub jubal jubanti bi mooy posé problème bi de. Barki alxuraanu karim, jub jubal jubanti bi moom moo sonal sénégalais yu bari yoo xam ne dañ doon toog muy dox. Waa APR bu ngeen leen gisee ñuy karti karti bi waay waay, yee duñ leen ko bàyyee de. Barki alxuraan duñ leen ko bàyyee. Waa ji li wax dëgg la de, jongoma bu rafet ñu ne ñoo ko yelloo, dañ koy séddoo de. Barki alxuraanu karim dañ koy séddoo. Loolu moom ba yow ba ngeen préparé de. Xale bu jigéen bu xees ngeen ne ci yéen la baax. Ustaas yi taxaw ne ah, ustaas yi daal nee na ñoom daal lépp lu baax daal mooy ustaasu moderne yii nii, lépp lu baax ñu ne ñoom ci ñoom la baax. Waaye dinañ ko séddoo de, billaahi wallaahi dinañ ko séddoo. Sénégal fii nii ñun ñëpp dañ fay yem, amul kenn koo xam ne di nga fi ëppale sa morom, déedéet. Liggéey leen, dem leen wut.
Soxna si Fall, sa benn mbokk soxna dafa iri woon benn waay, ñu waxtaanee macc ñoom ñaar 2500. Ndaw si tey waa ji maccal ko macc yu baax, waa ji ni ko taxawal, soxna si taxaw, mu ne ko ñaata la ñu waxoon? Mu ne ko 2500. Mu ne ko bàyyi ma dolli ci 500 nga yegg ko. Mais yow mi taat yi ngay macc ne yee ngay mujjee finalement. Nit koo xam ne mënulul boppam dara, oto dañ ma kaa may, terrain Aziza ma ko may, kër Baye Ndiaye ma ko tabaxal, Eliman Lam, soxna Aïda Diallo. Loo mënal sa bopp? Xanaa li moo tax ngay défendre géwél yi? Géwél yi am na ñuy liggéey sax de. Yaa ñàkk jom nag, soxna si Fall.
Sama ndaw nee na. Fanaan kenn du war. Modou Fall, Modou Fall génn ci patriote yi. Patriote yi daa am ay mécanicien, am na ay économiste, am na ay tôlier, am na ay mathématicien, am na ay scientifique, am na ay juriste. Ah, am na façon boo bëgg, Oustaz Modou Fall am na fi. Barki alxuraanu karim, xale yi ñoo la dàq jàng, ëpp la xam-xam, gën laa xam àddina, dàq laa tukki. Bu fekkee nag yow nag buzz nga bëgg, moo tax ngay songu patriote yii, man dama lay conseiller en tant que ku lay dimbale nga génn ci lii nga nekk. Patriote yi, comme que Macky Sall lañ fi jëlee ak ay milliards am, mu leen doon xontu yéen ak seeni morom, mu leen doon xontu ba jamono ñu toll nii ñu buub ko ba mu baax, ñu ne ko fële sànni ko Maroc, mu nekk saa Maroc léegi. Sàkkamtuma yow, yow yaa ngi biir Sénégal fii, fexeel xool noo def ba am ci tool yii. Xam naa ne yow à part toog di wax wax ju bari munoo dara. Billahi wallahi, man xam naa ko, amoo métier, munoo jaay, munoo jënd. Astaghfirullah, mën nga, waaw, waaw, munoo jaay, munoo jënd, ñaan na nga mën. Wax la état bi ñu daggal la ay tool nga dem bay ji, nga dem bay ji, parce que bay moo ëpp li ngay def, moo ëpp xaalis li ngay def nii. Toog di wax pour di plaire à des personnes pour ñu lay jox, loolu du àddina. Góor yàlla du def loolu. Góor yàlla da ngaa war a dem ñàkk ji. Góor yàlla dafa war a dem ñàkk ji, am li nga war a am, mu lew la doom. Bu talee tëjoon tey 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 tey, wala leen tëj tey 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 tey, nga xam ne yow am na benn métier boo xam ne am nga ko, mun nga koo doxale. Mais nag dafa neex nag, da ngeen li ngeen nekk daa neex de, wóor na yàlla daa neex, parce que bu la déggee nga naan ay géwél yi ku leen bañ ak waaw sa juddoo baaxul ak nangam sangam, xoolal, génn ci yooyu nga nekk, génn ci yooyu nga nekk. Nit ñi moom boo di wax ay juddu yu baax ak juddu yu bon, loolu yow sa problème la. Fii patriote yi fii nii, ay waay, ku may woo heure bii, waaye man kenn ma woo heure bii. Ah, patriote yi ñoom bi jàng jotee dañoo dem jàng ji, bi teewal Sénégal jotee dañoo taxaw teewal Sénégal. Bi ñu gisee leader boo xam te sama toll nii amaana mën nañu ànd ak moom ci defar Sénégal, dañoo ànd ak moom sans problème.
Ñi nga xam ne ñoom lañ dénk alal réew mi, ñu dóor ko, ñun ñooñu lañ am lu ñuy wax ak ñoom. Léegi nag Modou Fall nag, yow da ngaa nekk ci li nga nekk, nekk ci li nga nekk, bàyyi ñu ñu nekk ci lu nekk. Solution am na wala amul, sa yoon nekk ci. Projet am na wala amul, tëj ci sa gémmiñ gi. Parce que li tax nga war ci tëj sa gémmiñ gi mooy yow gisoo ci sa bopp, ndax nekkoo ci biir, ndax ñi nga xam ne dañuy jubal di jub di jubbanti, ñooñu ñoo tax ñu ne projet bi. Léegi nag loolu nag laa amoon ci lu ma lay wax, ma tegaale la ne te xam naa ne li tax affaire yi métti la mooy géwél yi nga xam ne sa ay waay, ci Yàlla, ci Yàlla, aduna Yàllaa ko moom. Barki alxuraanu karim. Oustaz Modou Fall, lii moo ko métti. Dinaa la indi li nga xam ne moo ko métti, moo tax muy jéem a tafu ci côté géwél yi, naan ay géwél yi, c'est que c'est-à-dire ña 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 Modou Fall.
Ñun dañoo nekk ay Sénégalais yi nga xam ne soxlawuñ nekk fi di xam Sonko wala di xam Jomaay. Ñun doy nañu ñu gis ne Sénégal dafa war a avancer, Sénégal dafa war a baax. Ñu gis ne ñii nii ay nit lañ, nit yoo xamante ni jub nañ te set nañ te wóolu nañ leen, ñu dénk leen ñu doxal, ñu dénk leen ñu doxal. Ci principe yooyu la ñu ànd ak ñoom. Ñun ñooy jël suñu alal di yëkkati suñu xaalis di leen di jox ñi nga xam ne ñoo ngi ci état bi. Ñun askan bi ñooy yëkkati suñu alal di leen koy dimbalee pour Sénégal baax, pour Sénégal changé. Yéen nag xamoo leen woon loolu. Yéen li ngeen xamoon, xam nga lan la woon? Mooy nguur gi fi nekkoon ngeen toppoon di leen di sibooru, di ci jël ay quelques ci ay ministre ak ay député, di leen di sibooru, ñu leen di tibbal ci alalu askan bi, di leen di jox ngeen di noos di yaataa yumbe. Kon yéen, ñun ak yéen duñu benn. Booy Modou Fall, maanaam terrain boo ñu bool rek, mais duñu benn. Te man li ma jaaxal ci yéen mooy, man de wax dëgg Yàlla, ñi naan la ay oustaz sax, man ñoo ma jaaxal. Oustaz yoo xamante ni sama waay, xoolal jongo ma ñu nu mu gën a baaxee, ñoom ñoo la ko gën a bëgg. Oustaz yoo xamante ni diriyanke nu mu gën a neexee, ñoom ñoo la ko gën a bëgg. La miral, yéen gars yi xam ngeen la miral.
Bu fekkee ne carrément lii daf laa métti, que tey ñi nga xam ne démb ñoo leen doon compal, ñoom la ñu commencé jël di leen yóbbu ndumu siin. Parce que tey déggaat naa ñoo xam ne ñu ngi leen di jàpp, mooy ñi nga xam tey samtion ñoom ñoo doon gagné marché yi. Am na ci benn daam boo xam ne nee nañ dafa gagné woon marché wu 20 millions, marché wu masque la gagné ci corona bi, 20 millions. 20 millions yooyu noonu récupéré na ko cash, ñu jox ko ko cash, xaalis 20 millions ñu jox ko ko. Mais ba tey reçu bi nga xam ne moom mooy war ne moom joxe na masque yi nekku fa. Léegi dañ koy laaj léegi nag, léegi jox nañ la suñuy millions, léegi millions yooyu ñu la joxoon noonu, ana marchandise bi nga xam ne tey instant ba mu ko waroon livré? Ñoom daal nii lañ fi nekkee woon quoi. Ñoom daal dañ leen a jox xaalisu corona bi, ñu jël ko, yii ñu jox ay communicateur traditionnel, yii ñu jox ay soi-disant animateur, lii ñu jox ay soi-disant docteur, lii ñu jox ko ay soi-disant chroniqueur, lii ñu jox ay soi-disant artiste. Animateur boo xam ne benn temps xaw ma nan tàññaa, ñu jël ko jox ko lan, jox ko benn xaalis boo xam ne daf ko war a séddale. Tange Tandian mooy kan Sénégal ak lan la représenté Sénégal ba war ñu war a jël xaalisu Sénégal di ko jox mu koy séddale, mu koy séddale? Ban légitimité la ci war a am? Te ministère yi nekk fi, direction yi nekk fi, ñu war a jël xaalis bi def ko des denrées de première nécessité yi normal yu baax, jël ko def ko li nga xam ne mooy fourniture médicale. Defuñ ko fourniture médicale, lu dul jël seeni nit marché gré à gré, jox ku la neex. Waaw, man ak kii ñoo xànd. Waaw, kii kat soxna Wuri kat sama nit la. Waaw, day ñëw ma jox ko ci marché bi, tompal ko benn 30 millions, benn 50 millions, ne ko marché baa ngi noonu, loo ci xam defal. Mu dem jël xaalis dóor ko ci poosam, dem nekk ci ay yëfu boppam. Heure rendre compte jot, ñu ne noonu war ñoo rendre compte. Yéen, vous croyez que ne carrément ne 200 millions Serigne Mountakha bi, wala sénégalais seen 1000 francs yi ñu joxe woon, wala sëñ Mbaye Sy Mansour la mu joxe woon ci xaalis, wala Maay Niass la mu joxe woon, wala Jiji wala La Guerrière la mu envoyé woon ci téléthon ba, wala Fadel la mu envoyé ci téléthon ba, ndax moom dafa nekk loo xam ne da ko war a maye noonu te mu amul.
La doo leen sàcc, doo leen fen, doo leen lekk alalu riba. Waaye sant Yàlla. Patriote yi, est-ce que Sonko xam na leen? Yéen patriote yi, Sonko xam na leen? Yéen ñi nga xamante ne ndeysaan yéen a bëgg Sonko, xam na leen? Bassirou Diomaye Faye xam na leen? Ana ngeen? Ma ne ana ngeen yéen ñi nga xamante ne Sonko xamu leen?
Te dencu leen fukki dërëm. Ana ngeen? Ana ngeen, yéen Sénégalais yi nga xamante ne Sonko xamu leen, Diomaye Faye xamu leen, te dencu leen fukki dërëm, foo leen nekk? Ah, yéen a ngi nii. Ah, tey ngeen gën a bëgg, tey ngeen gën a jàpp, tey ngeen gën a dëgër. Waaye yéen ay vrai patriote, yéen a bëgg seen réew.
Perte ndax nee naa diaspora bi yéen ñëppay dellu ginnaaw comme nu ma nar a delloo Oustaz Modou Fall ci diaspora bi. Ragaluma rampe, maa ngi saabu, maa ngi njàmpe, yéen ñëpp laay bomb comme nu ma leen yàggee ci bomb ci saay fay ñu di ñu géewal. Doo dox ba dégg turu am ci net bi parce que aw ma fi ay géewal. Yoon gaynde laa ci àll bi, faalew ma doomu bukki, waxuma laa doomu géewal. Yee Yàlla may na ma maa ngi set, maa ngi xëy di jot ay xéewal. Na ma patriote yi gaaw fay ñu kit bu jamono neex ba ngeen fàtte ni Sonko lekk sama mbiskit. Rappeur yëpp ay perte ndax nee naa diaspora bi yéen ñëpp ay dellu ginnaaw comme nu ma nar.
Au lieu nga vidéo bi, Modou Fall dafa bëgg a créer loo xam ni existé wut, dafa bëgg a créer loo xam ni amut, maanaam pour wax moom ay waxam mel ni dafa am loo xam ni dafa am te fekk ne loolu amut lu dul ci boppam. Moom sax moom mooy tooñ fi mu toll nii, moom mooy tooñ géwél yi, moom mooy tooñ géwél yi. Dafa bëgg a créer mel ni dafa am patriote yu songu géwél yi, moom muy défendre géwél yi, te loolu existé wul, loolu amul. Patriote yi songuñu géwél yi parce que ci biir patriote yi léppan ci patriote yi songuñu xeet, patriote yi doxalin lañuy song, maanaam jëfin boo xamante ni jëfin bu ñaaw la. Jàpp naa ni ku gën a doon patriote Sangara Mbay, Sangara Mbay amut, te moom il est fier ci li nga xamante ni moom la doon, day ànd ak ay doomam di wane ni ngéwél et cetera. Patriote yi nekk ak moom, mu nekk ci biir yàpp bu nit ci nekk ci ay géwél, kenn mun la wax nu mu toll ci biir patriote yi.
Salaam salaam, ziar naa leen, mbaa yéen ci jàmm? Man maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Oustaz Modou Fall, sànq laay doog a gis sa vidéo yi, ah, ngay dal ci patriote yi. Moo tax patriote yaa ngi lay 72 heures, 72 heures bu am jom. Yéen am leen jom ngeen rek la te bàyyi Diomaye ak Ousmane Sonko ak projet bi. Ah, on s'est beaucoup battu pour ce projet. C'est normal que fu ñu toll naan projet bi Ousmane Sonko Diomaye, c'est normal parce que nous sommes des patriotes, dañoo bëgg suñu réew, bëgg Sénégal dem ci kanam a kanam a kanam. Mais ak fii réew mi toll, deux femmes day xaw a metti ci yow. Xam naa enveloppe 2 millions, 2 5 millions yi, 4 4 50 millions yi, xam naa moo gëj a ñëw, parce que bu ma juum sax maa ngi dégg ñu ne sa 4 4 bi dafa paan, xaw ma dañ cee dooroon xeex. Mais di nga gën a yuux, utal énergie bu baax a baax. Oustaz, pare goo de, da ngay doog a door. Ñun un an lañ defagum, te un an yi lu ne xew na fi, lu ne xew na fi. Nous, nous sommes les boucliers des projets. Ñii dañ leen di gunge, dañ leen di accompagner ba ñu egsi au sommet. Chaque jour ma wax ko. Kon yéen noppalu leen. Man Ousmane Sonko dama ko bëgg ndax dafa taxaw taxawaayu le chien aboie, la caravane passe, boolewu dara ak wax. Démb ñu ngi woon fële ca Sicap, macha Allah, ci conférence sociale de l'emploi et de l'employabilité fa lañ nekkoon, mu def discours bu am jom. Kon noppalu leen, ñun fowuñu, kafuñu, dañuy liggéey réew mi. Réew mi dañ koy liggéey, buñ ko jariñoowul sax, suñuy sët sax jariñoo ko, macha Allah. Te ku ne gis na li xew Sénégal, neex neex baa ngi fi, courant bi wàññeeku na. Ah, Jean Michel a ngay taal àll ba, ah, ministre de l'agriculture, ah, soble beeg pomme de terre bi, ku ne gis na ko ci Tabaski bi. Yéen amu leen lu ngeen wax, ngeen ñuy bëgg a rey ak patriote yi. Dañ naa projet bi, mais il le faut, il faut ñu wax projet bi, il faut ñu wax projet bi, parce que projet bi liñ ci daj moo metti. Ñi balaa ñuy accès au pouvoir, liñ ci daj dafa metti. Donc il faut nii rek la mën a demee. Au suivant ne keneen ñëw, ñu ngi lay 72 heures, 72 heures yu am jom nag. Yéen amu leen jom, doo leen sax ruus, c'est intérêt personnel rek ngeen di xeex. Ah, lu bu ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Loolu Ousmane Sonko wax, loolu mooy suñu slogan, loolu ñëpp bokk, ñëpp jot ci, te incha Allah noonu lay demee.